Cheikh Ngounda Fall, ndeysaan, wax dëgg Yàlla di sant bu baax a baax Baye Malick. Niñ ko waxee kon, fas yéene dugg ci waxtaan wi, ndax nag xam ngeen ni soxna sunu maam Seynabou Ndiaye mooy santale soxna Jaaratullaahi Mariama bu sa boroomam. Loolee nag xam ngeen ni li ñuy faral naan maam Seynabou Ndiaye, sëñ Mamour, amul bés. Soxna Jaara moo am bés, ndax xam nga ni léppi maam Cheikh Ibrahima Fall daa dugg si mbiri, daa dugg si Sëñ Tuubaa. Léppi soxna maam Seynabou Ndiaye it daa dugg si soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso. Waaye nag sëriñ waa kër sëñ Abdoulaye Fall Ndar, jaare ko sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar, am taw féexu doon seen cër, maanaam li ni mel nu koy taxaw ay at ba tey jii nii, macha Allah, njaboot gi des fi, yàlla nañ fi yàgg loolu tànn ko di ko taxaw bu baax a baax. Bis boobee nga xamante ne moom lañ jagleel sunu maam Seynabou Ndiaye, ndax nag jaaraama Ndey Seynabou Ndiaye la soxna jaara yor di jaay, yaa ko masal waa Njare Ndiaye saw ŋàññi rot rot na yaa texe. Yaakaar naa noonu la ko Cheikh Moussa ko waxee. Kon nag wax dëgg Yàlla, lépp mooma soxna maam Seynabou Ndiaye.
Waaw, soxna maam Seynabou Ndiaye mooy lépp, ndax nu nga wax mbë indi naa mbër ci làmb ci ba mu koy wax, xamaguñu mbër mi man mbër la ak fu muy bàkku ak kan lay bëree la, ñan lay daan. Waaye bàkku na ba ñëpp xam ne bàkku na moom Cheikh Ibra, daan na ba ñëpp xam ne daan na, ndax li mu fi defoon rek ci la ñuy jaar, ci la ñuy dox. Maam Seynabou Ndiaye nag dafa nekk nit koo xam ne, xam nga Serigne Touba ak Cheikh Ibra seen wàccuwaay toujours dafay am tànneef. Maam Seynabou Ndiaye dafa nekk mbindeef boo xam ne bii dafa bokk fu am solo, ndax boo ko toppoon ca kaw da ngay dem ba ci Abdoulaye, dem ba ca Ali Abi Talib, mbaa nga dem ba ca Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaye soo dikkee ba ci li nga xam ni mooy maami maam Seynabou Ndiaye yi, da ko wax Demba Njare Yàlla. Demba Njare Yàlla mi nga xam ne moo meññ maam Seynabou Ndiaye, meññ Ndiaye yëpp ba ay sëriñ yu am solo ne ci, ndax ñoom seen i maam bu jëkkoon ay buur lañu woon. Waaye nag bi ñuy demee ba yegsi ci Demba Njare, Demba moomu moo indi cëriñ gi. Dem ba it cëriñ gi mu ngi ñëwee ci dem na ba war a falu buur, ñi nga xam ne ñoo ne fa kanamam ñëpp dem nañ ba jeex. Dem ba war a falu buur, Yàlla def mu am mandarga boo xam ne tax nañu ne ah, buur kat du am menn mandarga, léppam day mat. Dem ba dem jàngi alxuraan ba mokkal alxuraanam, ba mu del siwaatee nag Njare, fekk fi bàyyi woon fi ndeyam ak rakkaam. Soo déggee ñu naan Njare, Njare du aw tur la, rakki Demba la. Demba Njare moo rakkam ji mu bokkal lépp, moom lañ doon wax. Waaw, Demba Njare rakkam ji mu bokkal lépp moo doon, waaw, mu ngoog. Xam naa dana ñëw. Moo sanc Njare. Njare fu mu sanc itam daf koy tuddee dëkk yi mu sanc yëpp, muy Njare Bugg la, Njare Waqe, Njare Dakar, Njare Xorondom.
Njaay, Njare Waqi, Njare Xorondom,
Benn dëkk bu mu ci Njare Kër Saaliw.
Njare Kër Saali.
Dëkk bu mu ciy sanc nag, bu ko tuddee Njare gi mu koy tuddee Njare nit la. Mooy rakkam ji nga xam moom la bokk lépp, moom laa doon wax léegi. Kooku nag li waral mu dëkk ko tuddee mooy dafa dem jàngi alxuraan, bi mu dellusiwaatee dikk fekk ñu jàpp Njare. Bi ñu jàppee Njare nag, yóbbu ko ci, jàpp ko ci jaam ña. Léegi bi mu dikkee ak ñi nga xam ni alxuraan ji mu mokkal ak ñi ko amarom naar booleel, léegi bi mu dikkee, bi mu dellusiwaatee léegi, mu laajte Njare, ñu ne ko Njare day jàpp nañu ko jaam. Mu daal di dem di ko laaj, dem ci benn dëkk, ci benn buur, laaj ko Njare, mu ne ko Njare day nekku fi. Mu ne ko damaa bëgg fu ma fanaan kon ba suba, ndax man Njare laay seet, fu ma ko gisee rek baax na. Mu ne ko Njare di nekku fi, waaye dëkk biir doo fi mën a fanaan. Waaw, da mel ma Sàmba Tàkko ca Njóob moom la doon laaj loolu, mu xam ne ko ni Njare nekku fi te dëkk biir doo fi mën a fanaan. Te booba jamono it nekk na jamono boo xam ni ndox mi day bari, taw yi day bari, Yàlla ji xiin ba ñëli gaal. Buur bi ne ko doo fanaan ci sama kër, doo fanaan ci dëkk bi, ndax maa ko moom, su fi ab sëriñ du fi fanaan. Mu daal di génn, daal di dem ci benn dëkk, ci benn àll, daal di fay ne taw ba fekk ko fa. Waaye Yàlla ak Seex Ibra dogal taw bi wër ko, wër ko, dara laalul, laalu ko, laalul ñi mu àndal.
Ah, bi Damel Masamba Koddu Masamba Tàkko xëyee daal di wax ni jaay Yàlla bi fi jaaroon de, xam naa ni fu mu mën a fanaan rek, kii ya fa nekk dinañ ko faagaagal. Ndox mi dina ko faagaagal, ñeneen ña mu sonal leen. Bu ngeen demee ngeen indil ma ña fa des, màggat ma muy moom wala jigéen ña mu doon sama jaam ñi ak góor ña ak dund ba. Ndax yu bare bare yàqu na ci dëkk bi. Buñ dikkee ñu fekk Demba ak waa këram yi ñuy attaaya ak tàngal seen café ak a togg seen laax.
Nga xam ndox mi da leen a wër.
Ndox mi da leen wër, dara laalu leen, benn ndox laalu leen, dafa rëdd wenn rëdd rek. Ñu nekk ci rëdd wa. Donc bi dag yi ñëwee ak seeni fas rëppatal ba yegg si, gis loolu daal ni ah, lii de bokkut ak li ñu woon, daal dëppaat. Bu ñu demee ca buur bi ni ko ah, keekat fa mu nekk ndox maa ngi ko wër di xëba ba bi fu ne, waaye moom kat fa mu nekk ci digg ba dara laaju, dara laalu ko fa. Mu ne loolu mënta am. Daal di waru fasam. Bi mu dikkee fekk Demba ci noonu ci jotaay yooyu ñu ko fekk ñu ko nettali, mu daal di ko xanaa Demba Jare yow Yàlla nga? Boo déggee ñu naan Demba Jare Yàlla, Damel Masamba Tàkko ko wax. Xanaa yow Yàlla nga? Mu ne ko déet, duma Yàlla, man jaamu Yàlla rek la. Mu ne ko damaa bëgg nag ñu dellu sama kër nga toog. Buñ demee ci kër ga nga toog di jàngal gone yi, di ma bindal ay téere, ndax buur dafa ragal sëriñ bu am xam-xam. Daf ko bëgg. Dem ba ne ko man de li ma tax a jóg mooy bëgg a gis Njare sama rakk rek. Mu ne ko nañ dem, bu ñëwee dina la ko seetaan. Ba mu ko yóbboo Njóob mu toog fa. Ba mu demee Njóob toog fa, buur defal ko fa kër, mu nekk fa. Buur daal di takk ay fasam ñuy di ko wër ba wax nañ ni Siin dañu fekk Njare. Waaw, Siin dañu fekk Njare. Daal koy jàpp andi, daal di koy jox Demba. Demba ne ko man nag mënumaa dëkk ak buur, kii rek laa soxla woon, maa bëgg na nga wutal ma fu ma dëkk. Mu ne ko seetal fu la neex nga dëkk, àll baa ngi nii, fu la neex nga dëkk. Demba daal di wut ab téere takk ko, bind ko, takk ko ci tànku pitax, sànni ko, buur yi topp, gaa yi topp ci, war fas yi nekk ci suuf topp ci. Mu leen fu mu fanaan ba asamaan set, foofu mooy dëkk ba. Mu daal di dem Njare Njóob. Ba mu demee Njare Njóob dafa dem rek dal na, wàcc na. Buñ dalee gaa ñi dal di ko xool, mu toog ba jant bay wàcce so, mu daal di dem. Ba mu demee mu naaw ba dem Njare Dakar. Njare Dakar nag ba mu demee ci kaw Dakar ga la fanaan ba asamaan set. Bi ñëwee nettali ko Baye Demba, Baye Demba neen kon nañ dem ngeen woon ma fi mu njëkk a dal. Bi ñu demee itam Baye Demba dal sañ dem fi mu njëkk a dal, daal koy defarlu, ñu sanc ko ba mel ni ko war a dëkk. Boo de mooy daal ñu daan Njare Joob, maanaam cub cupin dafaa ñëw rek dem dem, waaye amu fa at yu bari. Mu daal dem Njare Dakar, foofa la Demba Njare nekk ba Yàlla moom ko fa, ñu denc ko ca Njare googu ñuy wax Njare Dakar. Maam Seynabou Ndiaye nag foofu la bokk di ab sëriñ. Nga xam ni li ngeen wax léegi, comme li sëñ Maamu Ndaw doon wax léegi, ca mag ñi la, ndax moom moo jëkk jibulu ci Sëriñ Touba ci jigéen. Jigéen ji jëkk jibulu ci Sëriñ Touba, bu la ko doon laaj, maam Seynabou Ndiaye la. Kon kooku ca mag ña ca la bokk. Maam Seynabou Ndiaye nag ci loolu la nekk, la bokk, daal di fa boppam jox ko Serigne Touba, ànd ak Cheikh Ibra ñuy liggéeyal Serigne Touba. Wax naa leen, waxoon naa leen fii ni maam Seynabou Ndiaye moo doon bale kër Serigne Touba, moo doon root nday Serigne Touba yi, xobi garab yi waa bàyyi ko ci xay yi wala yenn garab yi ci biir kër gi di waddit, moo ko doon for di ko dajale, ànd ak soxna Astou Diop doomam. Sama bàyyi wax na ni am na benn bis boo xam ne póot bi nga xam ne moom la Cheikh Ibra Sëñ Bamba di fóotloo maam Seynabou Ndiaye, benn bis dafa ñëw indi póot mi, waaye bu masaan yóbbu póot mi it da koy booleek ay bagages yu bari, maanaam day mel ni day laaj ay sir wala mu di ko jënd wala mu di ko fexe. Póot mi daal du yóbbu sëriñ si aji màgg ji póot mi rek.
Faaw mu boole ci dara.
Foog mu boole ci dara. Nga xam ne ñi wër kër gi, ñi ci biir kër gi, ñii dina leen joxe dàll, ñii mu jox leen mbubb ñu sol, ñii jox leen askumba, ñii mu suur, kenn ku ne di nga am, ak ñi wër kër gi, ñi ne ci biir kër gi. Sama baay ne soxna Astu Jóob moo ko wax ci làmmiñam ne ko Moodu, saa baay ne ma ne ko faal bu ne ko póot mi ma ànd ak sama ndey ci póot moom mu koy nettali ni ko póot moom danoo ñëw fekk aji màgg ji mu nekk fee di tomb.
Aji màgg ji.
Waaw, aji màgg ji, waaw, sama baay noonu la wax sa sëñ Tuubaa, aji màgg ji la ko wax. Nee na soxna Astu Jóob da ko ne dañoo fekk aji màgg ji mu toog ca fële di tomb ay tomb. Ne sama ndey nee na nu ma sukk, sama ndey sukk nii, ma sukk ci ginnaawam. Soxna Astu Jóob ay nettali, saa baay may wax ba di leen wax yéen ñii.
Waaw, loolu wër kañ.
Loolee nag ba ñu demee ba nga xam ni Serigne Touba nekk na ci melokaan woowee ba wëlbatiku jubloo ak ñoom, daal di wëlbatiku jubloo maam Seynabou Ndiaye, daal di ko sunu ndey. Sama baay wax na ne soxna maam Seynabou Ndiaye dafa mel ni kuy xam da nga yegg fi suuf. Yegg fi suuf, amu melokaan, amu melokaan. Sëñ Touba bàyyi ko ci nam mel moom itam ba melokaan woowee weesu. Mu ne ko sunu ndey, lii nga doon def loo ci jublu?
Mu ne ko dara Mbàkke, danoo xam ne dun sa ndey, sab jaam rek lanu. Ndax yomal xiyaam kat, sëñ Tuubaa ni ko wax nga dëgg, waaye nag yomal xiyaam ñaar rek lañ fay gis te kenn ko yaay ndeyam. Kon maam Seynabou Ndiaye mu ne su ko wax ba mu jeex. Mooy Sénégal, boo demoon ba dem ci cinéma gay sax da Sénégal fépp la bokkal. Ñëpp la maam Seynabou Ndiaye bokk, moo tax Cheikh Ibra Fall bokkum ñëpp. Ah, moo tax nag li ngeen ko waxee ne suñu jëmm, suñu jàmbaar ja, Sëriñ Modou Abdoulaye Fall, Yàlla may ko ni mu mayee ñëpp, fa Yàlla mayee ñu baax ñëpp fa la ko Yàlla mayee. Ndax bés bi man toujours dama ciy waxtaan ni sëñ Modou Moustapha Fall fi nekkoon, waaye wootewu ko. Sëñ Mor Talla Fall mu baax mu sell ma wootewu ko. Sëñ Ibrahima Fall Ndar jàmbaar ja wootewu ko. Cheikh Chérif Assane Fall mu yëw mu baax ma wootewu ko. Sëñ Abdou Sakor jàmbaar ñëpp wootewu ko. Sëñ Cheikh, amul benn sëriñ boo xam ne woote nga maam Seynabou Ndiaye. Cërub sëñ Modou Ablaye la. Bi mu doonee cërub sëñ Modou Ablaye nag mu woote ko, waaye woote ko woote bu sell. Dafa wax ni noonu Baye Fall la amuñu bis.
Amuñu bis.
Kon bis bii maam Seynabou Ndiaye mooy sant maam Jaara Buso, ndax bu fi nekkoon dina ko def. Kon nag nun ñu fi nekk noo koy santal maam Jaara Buso. Maam Seynabou Ndiaye mooy sant maam Jaara Buso. Loolu mooy bis bi. Yàlla def na itam di dox, mu di ko doxal ba mu yegg si fii nu nekk tey. Mu am ndam lu rëy la ci xam ni Serigne Cheikh Bintou Fall jàmbare ji fi bàyyi da ko cee am amal boppam. Ndax damaa ànd ak moom ak Sidi Diop mi nga xam ne moo liggéey barabu Amadou Fall Rokhaya bee ca Njare Kër Salif. Bi ñu liggéeyee ba liggéey bi noppi, mu fab caabi yi, moom sëñ Cheikh Bintou ànd ak nun ak i rakam ba nu yegg ca sëñ Cheikh Jëmb Fall. Ba nu yeggee, mu yegg fa moom, nuyu ko ba pare ni ko: "Ah, moom kat Fall, sa rakk ja, sa taalu bi daf laa tàggu woon bëgg liggéey yi, liggéey bii nga jox ko ci ndigal, ñu liggéey ko ba liggéey bi toll fi barab, mu dem bàyyi ko fi ak nun. Nun ñu fi bàyyi nag, Yàlla def na liggéey bi yegg na, yaa joxe woon ndigal li, sab liggéey ngi nii." Sëñ Cheikh Jëmb Fall téye caabi yi. Lii ma lay wax moom du wax saa baay nee na maa fekke. Waaw, sëñ Cheikh Jëmb bu téye caabi yi daal koy fab tegal ko ci loxol Mëgey, Mëgey fab ko teg ko ci loxol sëñ Cheikh Bindu. Sëñ mu daal di wax ci làmmiñu Mëgey, moom mooy wax ci làmmiñu sëñ Cheikh Jëmb, daal di wax ni sëriñ bi nee na sëñ Cheikh Bintu Fall maa jare cër ba bu doon benn ñu ni mi ngi ci sa loxo bii, ndax sa baay moo woote maam Seynabou Ndiaye, sa baay moo liggéey xabru Ahmadou Fall Roqe ba, te nit day ak baay rek la am. Kon njare ak la ca def lépp ci cërub Cheikh Ibrahima Fall mi ngi ci sa loxo bii. Loolu itam mu ngi koy doxal doxal bu wér ci ñu ngi sant bu baax a baax ci loolu. Muy loo xam ne nii cër la boo xam ni Serigne Cheikh Bintou moo ko dox ci ngorom, dox ko ci léppam, te ba mu yeggee daf maa woo man mi ak ñeneen i kilifa ak i rakam, ñu yegg, mu wax ak sëriñ bi, li sëriñ bi yëkkati cër bi jox ko ko. Kon sëriñ Badara Ndim, sëñ Mamoun, liggéey bii nga xam ne moom la sëriñ Cheikh Bintou Fall di liggéeylu, liggéeyum ñëpp. Ndax kat ma damay wax ni maam Jaara Buso mooy maam yi ñëpp, waaye boo ne maam Jaara Buso rek ni Daaru Minam. Maam Seynabou Ndiaye it mooy maam yi ñëpp nag, waaye boo ne maam Seynabou Ndiaye noo man def rek ni Ndar Fall, sëñ Modou Ablaye Fall. Kon loolu moo waral nu ñëw teew ngir bëgg nag loolee ñu leeral ci lu bari kem kartan. Ndax mën naa wax ni monde bi partout, samedi jii di jube, kenn ku ne dégg fa def dara. Waaye sëriñ bi dafa wax ni dafa bëgg fu waay mën a nekk te nga xam ne bés maam Seynabou Ndiaye bi yitteel na la, nga dajale fa mbooloo di dafa def ngir maam Seynabou Ndiaye, na nga fexe ba bu ñu wàcce fa ay kaamil alxuraan, ndax maam Seynabou Ndiaye ab jàngkat la. Cheikh Ibrahima Fall bi muy jox boppam Serigne Touba, ab kaamil la yoroon teg ko ci loxoom. Cheikh Ibrahima moo gën a jàng ku Yàlla bind, waaye dafa gis Serigne Touba, damay lem loolu foofu, waaye dafa gis Serigne Touba rek mu gënal ko lépp, mu bàyyi jàng mag Serigne Touba, waaye kenn dàqu woon a jàng, ndax saa bay day nettali ay lettres yu ñu ko doon jox, mu toog di ko jàng ci kanamam, mu di ko dégg. Loolu nag moo waral tey Serigne bi wax ni mbir mi nañ ci liggéey bii ñuy liggéey, nañ ci jiital alxuraan. Foo ko waaye mën a defee ci Sénégal, na nga ko jiital alxuraan. Soo jiital alxuraan, teg ci ay xasaay, teg ci sikarulaa, loo nga mën ci lu baax nga di ko fa def. Te ku jàng ay kaamil, boo ko mënee na nga ko jéem, nga yónnee ko ñaata kaamil nga ci jàng, ba ñu xam adduna bi lan lañ jàngal maam Seynabou Ndiaye mi sant maam Jaara Buso, boole kaamil yooyu maam Jaara Buso ak maam Seynabou Ndiaye. Li bokk na ci sëñ bi li nga xam ne yónnee na ko, bëgg na ñëpp def ko, ndax am nañu boo demoon ci diaspora bi fenn, soxna Ami Yàlla Ndiaye xam ngeen ko, ma nga ca mu noonu, soxna Ami Yàlla Ndiaye ma nga ca diaspora bi, lépp sëriñ bi da ko tekki loxo. Dinañ woote nag nun ñii Ndax sëñ bi daa teg loola ci loxoom, waaye am lu mu teg ci sunu loxo ak ci loxo maam Cheikh Jaxate bii nga xam ni dañuy ay nit ñoo xam ni sëriñ bi da leen di liggéey looloo xam ne liggéeyub xam-xam la boo xam ne dañoo bëgg ñëpp jot ci, kenn ku ne am ci sa wàll. Xam naa bu fekkee ni mën na noo jàll itam nu jàll. Su fekkee ni itam mën na noo yem fii ba ca kanam it nu yemaat fi. Waaye liggéey bi daal, woote bi daal, nun ñi nga xam ne noo am nañ benn fédération boo xam ne sëriñ bi daf noo sant fédération bi internationale. Fépp ba ci diaspora ba. Waaye nag doon ginnaaw danoo nu wolof day wax ne mbay ci sa wew tànk, nu tàmbalee gum fédération bi ci Sine ak Saloum, ñetti régions yi muy Kaolack ak Fatick ak Kaffrine. Ñooñee nag kilifa ya fa nekk yëpp ñu ngi may dégg te dañ leen woo sàkku ci wax seeni tur fii bu ñu ko mënee ñu mën a ñëw ci liggéey bi, ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi.
Tubaarkàlla, c'est ma sëñ Mamour, dafa am solo lool. Fi ñuy waxee, xam naa ni gis nga sëñ Mamour Baye Talla Gaye.
Waaw.
Nu ngi koy ziar bu baax a baax. Moom moo, waaw, murit sëñ Moussa, sëñ Abdou Khadre la.
Moom dama góor Yàlla.
Moom fa saasa day déglu Baye Malick Sarr ba si yàgg mu ne maa ngi leen di yónnee addiye joo xamante ne na ngeen ma ko defal si bisu sunu maam Seynabou Ndiaye. Kon moom tàmbali na moom. Wax dëgg Yàlla, Baye Talla Gaye, sëg yóbbante agsi na bu baax a baax. Sëñ Cheikh Bintou ngi koy dégg, njaboot ga ngi koy dégg, ñi mu fi yebal di sunu mbokk yi, incha Allah nu ngi koy dégg, te bu ñuy dem danañ ko yóbbaale, mën kaa jëf si bisu maam Seynabou Ndiaye bi. Noonu képp la, ndax ni mu ko waxee, maam Seynabou Ndiaye mooy réew mi, mooy Sénégal. Waaw, ndax gis nga maam Demba Jare moomee ak kéemaan gi nga xamante ni, ndax jëfiñ googu daf may fàttali sunu maam Momar Anta Sali, nga xamante ni ñoom ni ñu mel du ñu dëkk ak buur, te lu buur soxla si seen wàllug atteeg seen wàllug diine, seen digganteeg seen borom, ñëw si ñoom ñu defal leen ko. Xam nga ni kon soxna maam Seynabou Ndiaye foofu la sox ko yàgg ngay wax ni daan na aw sax waajuram ca daara ja.
Ci daara ja.
Waaw, mu ngoog. Ba pare soo xoolee seen wàllug juddu si lii ñuy wax, ñi nga xamante ni ñoom la ñuy wax naan ay baat boobu sax bëgguma koy di wax, wax wu rëy, nga xamante ni si juddu bu màgg la ñu bokk, si bépp boor nag, si bépp anam. Waaye nag loolee di cëru ni mu ko waxee sëñ Mour Ablaye, balaa ñuy ñëw sëñ maam Cheikh Jaxate, sëñ Mamour.
Waaw.
Baye Malick Sarr ubbi na jotaay bi. Xam naa nag sànq ba léegi si wax daan sama baay. Ñàkkul ne danañu wax maanaam sunu maam jooju, kan mooy Baye Mout Sarr Pat, ngir ñii seetaan gën a mën a xam.
Kan mooy Baye
Waaw, ñu mag ñi toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Sëñ Aliou Badara, waaw. Ndax xam naa ne li ma waxoon léegi rek, ku am gën taraay, ndax xam nga Baye Malick moom dañ ko namoon ci jotaay bi. Ndax moom daf ñuy dimbali. Xam nga waxoon naa léegi ci jotaay bi ne tàmbali bi ne dañoo bëggoon mu yóbbu ñu ci groupe bu njëkk ba rek. Te dara gën te wér, sama baay nee na, Cheikh Ibra nee na.
Waaw.
Ndax loolu la ñuy wër noonu. Ñu bàyyi. Defe naa moom xam na loolu bu baax a baax. Ñaanoon nañ ko sax nag léeg-léeg bu toogee ba mu yàgg mu ñëw ci jotaay bi. Waaye sant nañ bu baax a baax, ndax ni mu ko waxee léegi rek, xam nga maam Seynabou Ndiaye day ku mat a waxtaane, ndax mbokkum ñu baax ñëpp la. Tàmbalee ko ci njara waxi moom, njare yi mu wax yëpp. Tundi njare foo dem rek, moo xam njara wàqi, njare xorondoom, njare kër saari, njare Dakar, foo ci dem rek ay bokkam a nga fa. Tey jii Alaaji Magay Njare, sëñ Mara Ndiaye, ñu ngi koy ziar baax.
Waaw, ndeysaan.
Ñaan sama borom dolli ko fa yàggal baax te dolli ko wér. Tey jii moo yilif njare. Xam nga ne foofu la maam Seynabou Ndiaye dëkkoon. Maam Cheikh Ibrahima Fall, mag ñi wax nañ lépp fa la ko defee itam. Kon Baye Malick, dañoo bëggoon a ngir dikkal ñu ci dëgg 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 dëgg, maanaam pas-pas bi nga xamante ne bii Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar am na ko ci wooteel bis maam Seynabou Ndiaye. Waaw, pas-pas bi, ndax li nga wax léegi rek, tàmbalee Cheikh Moussa Fall ba ci sëñ Ablaye Fall Ndar, maanaam bis bi kon ndekete cërub sëñ Modou Ablaye Fall Ndar la. Moom nag fàttaliku mag ñi naka jekk mooy dundam. Waaw.
Waaw, pas-pas bi day mooy fi ñu daaneele woon rek. Moom pas-pasam nit la woon koo xam ni, astafurlaa, bindaafoon la woon koo xam ni, boo xam ni ku bëgg Cheikh Ibra la. Waaw, ku bëgg Cheikh Ibra la ba noppi, ku bëgg waa kër Cheikh Ibra la. Boo gisee téere bii mu bind, mës na maa woo ba ma ñëw, mu am lu ma ci laaj, ma ne am de ko ci wax, mu ciy bind ba yàgg mu ne ma: Malick, ma ne ko Fall, mu ne ma: soo gisee may bind lii, ëllëg gone yi bu ñu dikkee lu ñu wax ñu gëm ko. Te mën nañoo wax luy noona, mën nañoo wax lu noonu, ndax fekkiwuñu te ka leen di nettali. Ndax kooka la muy wax noonee la demee. Moo tax muy bind téere bi nga xam ni mi li fi mag ñi, mag ñi lay topp di leen laaj. Ak doomi mag ñi. Waaw, waxtaanu murid saadiq.
Sëñ Cheikh Bintu def si liggéey bu am solo.
Ok.
Ndax mel na ne tekki na ko si ay lakk yoo xamante ni maanaam bëgg ñëpp rek mën see jot.
Mën cee jëriñu. Loola li muy firi mooy bëgg sëriñ bi.
Foo ko mas a fekk lu musta dajale dara, moo Cheikh Ibra niru na ko, niru na Cheikh Ibra ci musta dajale dara. Nit la woon koo xam ni pas-pasam, pas-pas bi ngay laaj, jëfam da koo jiitu, te pas-pas lu mu rëy rëy, bu boroom amul jëf, pas-pas ba du dëgër ni mu war a dëgëree. Moom dafa ànd ak sëñ Ablaye Fall Ndar liggéeyal Sëriñ Fallou Mbacké, liggéey bu wér ci boo xam ne moo ko nettali. Ànd ak sëñ Ablaye Fall Ndar liggéeyal Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Le 7 juin 1963 bi ñuy julli jumaa ji.
Jumaay Tuubaa ji.
Jumaay Tuubaa ji, bañ ko jullee ca waxtaanu biir wa, am na sëñ Ablaye Fall Ndar wax na ni liggéey bi mu doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa, sëñ Fallou Mbacké ca yooyee jamono, nga xam ne ñoo ànd ba liggéey soroor bi, ànd ba liggéey ba liggéey bi noppi, ba ñuy julli kere bi ñuy julli jumaa ji, man damay tuut tuut booba jamono maa nga fa, ndax man xàmmi naa fa keroog sëñ Baara Jenn ak sëñ Modou Xabbaan ak sëñ Modou Awa Balla.
Gis nga mag ñett.
Waaw, mag ñooñu, mag ñoo booba mag kër Cheikh Ibrahima moom ñëpp nga fi moom. Booba ku dul sëñ Yaaram yaa nga fi, sëñ Baye Ibrahima Mbaye, Baye Modou ah booba daal mag ñi su ma ko dul lim fii mën naa fi daal mag ñëpp ngi fi moom. Magu kër Serigne Touba yi ñëpp nga fa booba jamono. Loolee waxtaan nañ ci waxtaan biir boo xam ne sëñ Ablaye Fall Ndar ci boppam moo wax ni liggéey bii ma doon liggéey sëñ Ablaye Fall Ndar di Modou Ablaye bi jàmbaar ci. Loolu soo si moo ko wax. Loola nag moo ko toppaat ci Serigne Fallou ba dikk ci Serigne Abdou Lahad, ba ñu liggéey jumaa ji ba Serigne Ablaye Fall Ndar dem, mu topp ku fi nekkal Serigne Touba. Nga xam ni bi Serigne Abdou Khadir nekkee xalifa, keroog bi mu wàccee liggéey daf maa woo ba mu ñëw, mu ne ma: "Malick." Man ko: "Fall." Mu ne ma: "Am na nu ngërëmal Serigne Abdou Khadir de, waaye dañ ko denc ak ngërëm yi amoon, daal di fas yéene ngërëmal Serigne Saliou." Defe naa ngërëmal Serigne Saliou am na ci lu bare bari, ndax mës ta tardé xel koom, te lu mas a am def na ko, te ko ma xam woo na la, kenn ku ne fekk nga ko fa. Fa lay nekk ba bu ñu tàmbale ko ba kala muy yegg, sëñ Modou Ablaye Fall du fa jógee. Sanc na ay dëkk yu bari, bigli na fi booloo, te dara warulu ko lu bëggal Cheikh Ibra Fall ëllëg rek, foo xam ne fii fu ñu joxoon gis Cheikh Ibra Fall, ndax li ko Yàlla may wërsëgale ko. Moo ma wax ci làmmiñam ci dëkk bii ma nekk muy Ndakaaru, ni ma: "Malick." Man ko: "Fall." Mu ne ma: "Foo gis sama doom, foo gis sama doom mooy man maay man. Lu ma man mën na ko, lu ne ci man mi ngi ci moom." Moo ma wax ci dëkk bii la ma ko waxee Ndakaaru, boobu ñuy màggal fii l'ambulance. Kon pas-pasub sëñ Modou Ablaye, man de fa daa fas fasaale moom, fasaale leen, xam naa ne ndax nit la, bindeef la boo xam ni li mu bëgg ci lu baax bari na. Li mu bëgg ci lu baax, xam naa ne xol ba ak yaatu ga ak defar ga. Kër goo gis ci kër sëñ Touba gii, kër goo gis ci kër sëñ Touba gii, daray sëñ Modou Ablaye Fall nga fa. Kër goo gis nag ci kër sëñ Touba laa la wax, daray sëñ Modou Ablaye Fall ak ci biir kër ga. Loolu pas-pas la. Nit la woon ku ñemee addiya, nit la woon ku bëggub taalibeem. Boo amul xam-xam sax da ngay def ni dalaa ragal. Ku yërëmu nitam ab taalibeem la, ku yërëmu nitam, fu nitam mas a nekk di la fa ñëw. Mas léeg-léeg daanoon ànd mu dem ci kër goo xam ni su lay gane si du la ko wax, waaye mën naa defum xar ci ginnaaw oto bi, def ca saakoob ceeb, def ca diw. Bu ñëwee day dawal oto bi ba dugg ci biir kër gi, nga naa lii lan la, mu dawal ba ca witi fas wa, moo wàcc fa naa la waaw ñax mais nga xam ne lépp yéene la la koy defal rek, ak bëgg nga xam ni kii ñor ñor nga ko. Su ko defee nga naan man de xaw ma nu mu wàccee saako ceeb bi ni la lii kat mën nga cee def añ, wàccee gàtt bi ni la di nangam ak i nangam. Moom sëñ Modou Ablaye Fall Yàlla bindee woon na ko noonu, nga xam ne moom yéeneem toujours ci biir doomu aadama yi dafa gën a, dafa ëpp doole sax sëñ Modou, dafa ëpp doole sax doomu aadama yi ci boppam. Moom li mu yéene doomu aadama yi dafa ëpp doole doomu aadama bi ci boppam. Nit la itam koo xam ne kii tabe na tab goo xam ne gii saa boo fekkee mu toog ci pénc mi, baa nga fekk mu toog ci saal bi, am na xaalis. Soo amee xaalis jël woote ñu enveloppe yi ñu fa muy bind rek di tasaare di tasaare. Saa boo ñëwee ñu ne sëñ bi daa fatu, amul aw yortub xaalis. Moom yorub xaalis di ko joxe rek la defe ni mooy àdduna, te lu ñu ko joxe mu joxe ko, te ku Yàlla wërsëgaloon la. Pas-pasam daal, sëñ Maamun, pas-pas la boo xam ni mooy pas-pasub nit ku baax ku ne, mooy pas-pasub nit ku jub ku ne, mooy pas-pasub ku bëgg a dem ci Yàlla ku ne, mooy pas-pasu bëgg a ñu koo àndal itam bëgg koo yóbbu fi ci Yàlla sunu borom. Yàlla dimbali na ko nag moom sëñ Modou Ablaye Fall ba lu bare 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 bare, xaw ma lépp de, waaye lu bare bare sëriñ Cheikh Bintou Fall bi jël na ko ci moom. Ndax jàmbaar la moom itam, jàmbaar la, ku amu fit la, ku amu bëgg la, ku am vision la, ku xam fi mu jëm la, fa la jëmale itam ku mu àndal.
Nit la koo xam ni amul tàyyeel, amul tàyyee damaa jëm barab sàngam, wala tàyyee damaa jëm kër sàngam, wala nit sàngam. Loolu it sëñ Modou Ablaye Fall la ko niru, ndax mooy li ma la wax, sëñ Modou Ablaye amul kenn ku mu tàyyee ñëw fi yow, mu tay mbaa mu tàyyee wax ak yow, mbaa mu tàyyee laa gis, nga bari leen, nga néew de, nga mën ak nga ñàkk, loolu la ci yemale. Kon loolu Yàllaa ko def ci Cheikh Modou Ablaye Fall, waaye def ko ci sëñ Cheikh Bintou Fall, waaye def ko ci rakkam yëpp nag. Ku sëñ Modou Ablaye Fall di sa waajur, soo ko xoolee xoolaat ko, ku mu mën a doon, boo ko xoolee xoolaat ko, ca melo wa, ca taxawaay, ca rafetal ba, ca xam-xam ba, te doo ci nu ngi ñaan Yàlla dimbali leen, dolli leen, waaye doo ci gis ku ñaan lii muy def de ba ko bàyyi woon. Amu ci. Man de kër sëñ Modou Ablaye Fall 1960 laa jébbalu ci moom. 1960 laa ko jox sama bopp, waaye gisuma ci kër gi, xam naa ci ñu bari, gisuma ci kër gi koo naan lee de bu bàyyi woon nangam lee kon sëñ bi dina baax. Amu ci. Amu ci kuy fo, xawma ci kuy tux, gisuma ci kuy naan, gisuma ci kuy def kuy jàdd fenn. Liggéey rek lañ xam ak topp ci Yàlla ak Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall. Daanaka Yàlla dimbali na ko ba ay taalibe bi itam ñu ci bare bari, ndax ñii gone yi gone yi rek, gone yi rek la am ak mag ñu mel ni ñun. Ñun mag ñi day ñoo fa nekk, ku mel ni ñun ak Serigne Mortala Ñang ak mag ñooñu ñoo fa nekk. Gone mbaa ak Cheikh Ibrahima Dieng mu ngoog, léegi laa jokkoo ak moom, Cheikh Ibrahima Dieng, ak Baye Sidi Diop, sëñ Sidi Diop, ak doom yi ñi nga xam ne doomi Baye Fall gébb ak doomi sëñ Gumba Gueye ak doomi sëñ Mu Diouf, ñooñu nga xam ne ñoo doon mag ñi àndoon ak ñoom te Yàlla def ñu dem, waaye seeni doom a nga fi, lañ doon def itam seeni doom sax doublé nañu ko.
Sunu xel dem na si Baye Serigne Diop.
Baye Serigne Diop.
Mi nga xamante ni xam ngeen ni démb si altine gi lañ ko doon ñaanal.
Ñaanal fii sëñ bi, waaw.
Di ko moom it doon jàmbaar lool.
Lool lool ci sëñ Lool lool.
si liggéey. Di ñaan sunu borom.
Bëgg sëñ Modou Ablaye, bëgg mu Ndakaaru, saa boo fi mës a ñëw, boo jëm seen Ndakaaru, li la sëñ bi wax, demal ci Serigne Diop. Ko fi mës a ñëw te sëñ bi tax laa jóg, mbaa ngay jox yitte ci sëriñ bi, dala yabal ci këram. Yàlla na ko Yàlla doole leer.
Amiin, amiin.
Yàlla na ko Yàlla doole yërmande ci barkeb Cheikh Ibra. Na ñu ngi ciy sant Yàlla nag. Cheikh Ibra nee na, sëñ Modou Ablaye da koy wax di ko fàllewaat, Cheikh Ibra Fall nee na su ëllëgee balaa sëñ Bamba ñëw, Rasulullah di ñëw, Yàlla sunu borom di ñëw, di yaa leen fay ba ngeen ne doy na.
Moo ma ko wax.
Ok, dina koy wax. Nii ma mel lay mel, du ma soppi ku mën a yewal rek may la mën a. Kon nun war nañoo sant Yàlla ci Baye Serigne, xam ne tey kese naak Cheikh Ibra. Xam nga nekk ci àdduna di liggéey dafa baax, waaye nag dem àjjana moo dàq àdduna. Àjjana moo dàq àdduna ci ku baax. Waaye nag àdduna ci ngay defee li ngay def lépp. Lii nu koy fànne ko tey moom Baye Serigne, li mu doon liggéey ci àdduna, Yàlla na ko fekk fee mu nekk ci barkeeb Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra.
Àddina kat li muy neex neex neex.
Waaw.
Cheikh Ibra ne gis Yàlla ko daal.
Waaw, foofu dinaa fa wax tey loo xam ne dama la koy wax fii. Gis nga nun murid yi jëmunu àjjana. Télévision laay waxee de.
Fu ñu jëm moom?
Nun ca Yàlla. Cheikh Ibra bi mu jógee néewut sëñ Bamba àjjana laa jëm, néew ko àjjana laa bëgg wala sawara, da ko ni Yàlla lay wut. Sëñ Bamba ku ne xam na ne du nangu lu mu mënut, du nangu lu mu xamut. Mu ne ko ku jëm ci Yàlla nanga nii ngay def. Cheikh Ibra Fall def noo dee, kon ci Yàlla la Cheikh Ibra jëm, ci Yàlla la jëm. Àjjana nag dinañ fa jaar, mais dafay mel ni ngay dem France rek, dem salle d'attente. Bon, di fa dinañ fa jaar moom, waaye passage lay doon ci nun murid yi, ndax ci Yàlla la Cheikh Ibra Fall jëm. Ku nangul Cheikh Ibra, fa Yàlla nga jëm boo lëgee. Te dem palais kat gis président ko dàq.
Dëgg la.
Ah.
Waaw.
Kon nag boo lëgee nun dinañu gis Yàlla sunu borom, Cheikh Ibra Fall la àndal, te fa Yàlla la jëm, fa Yàlla la jëme.
Baye
Kon Fall Jaga.
Sama am Seynabou Ndiaye kat.
Waaw.
Ndekete kon daa tarbiye Serigne Touba.
Waaw, daf koo tërbiye.
Takkoon laxasaay ni Cheikh Ibra Fall takka laxasaayam, ndax nañ bàyyi xel ne bi Cheikh Ibra ñëwee Njaareem ba toog, daa jëli ndeyam ñëw dëkkal ci biir kër gi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Nga xam ne ci biir këru Màkka looy lay gi.
Waaw.
Ñaareelu kees ga ci biir.
Waaw.
Moo doon keesu maam Seynabou ca teen boobee.
Mooy keesu maam Ca teen boobee, teenu maam Seynabou Yàlla ñu koy Waaw.
Nga xam ne foofee la nekk ak Cheikh Ibra. Lépp Cheikh Ibra Fall nag ci kanamu ndeyam la.
Waaw.
Ndax 1922 la mag ñi wax ne ci la wàccu liggéey.
Waaw.
Ñu yóbbu ko denc ko guy texee foofee ci armée ya.
Waaw.
Maam Cheikh saraxale ko Xuru Mbàkke.
Waaw.
Waaye léppi maam Seynabou Ndiaye moom, léppi Cheikh Ibra Fall moom.
Waaw.
Ndeyam fekk na ko.
Ndeyam fekkee na ko.
Ndax dafa am lu ma la bëggoon a lu ma fu ma la bëggoon a léegi nga am loo ñu fi leeral, ndax daañu nga ñu ko nettali. Mag ñi wax nañ ne ku masaana ay ci biir kër Cheikh Ibra ci soxna yi, maam Cheikh day wax ne balaa ñuy def dara, buñ yàkkee, nañ tibbal ndabu sama ndey Seynabou Ndiaye.
Waaw.
Ne suñ ko tibbee ba yóbbu ko, bu noppee bu koy delloosi, lépp luy teraanga dana ko def ca Bu ca yem de.
Dana ko def ci ndab la. Waaw.
Bu ñëwee day tiim ki aye, Toll ca buntu këram, buntu néegam, di ko tagg ak kañ. Lu baax lu mu xam ci moom da ko wax. Ba saam Seex addu ca biir na xanaa kooku du saa ndey. Ñu ne ah kay, mu ne melo mi du soppi ko ba mukk. Loolu jigéen ñi war nañ koo roy ci moom.
Waaw, war nañ ko roy ci moom.
Ba ca desit mooy la tax Cheikh Ibra Fall ñëw jamono. Mu ne indi naa mbër ci làmb ji. Kon moom xam na wóolu na liggéeyam, xam na leen liggéey.
Waaw, lu xew xam na ko. Waaw.
Fi jamono toll ci jigéen ñi nga xamante ne bii ci seen biir néegub sëy, ci la problème yee am. Ci la dégâts yee am. Ci la lépp. Te Cheikh Mourou Moussa Mbacké wax ne doom bu nampee merum baayam, doom joojee bu baaxee, lu Yàlla dogal la, waaye ndeyam fàggul ko dara.
Waaw.
Te maam Seynabou Ndiaye, ba mu ne bërët, lam njëkk a teg bëtam mooy fexe ba indi fi koo xamante ne bii àddina bépp danañ ko xam.
Àddina bépp dañ ko xam.
Ndax Cheikh Ibra Fall baayam teel naa génn àddina lool ci ndawam.
Waaw.
Ndax wax nañ ne booba sëñ Saliou sax tuut tànk la. Am na ñu wax loolu.
Waaw.
Ndax maam Cheikh wax nañ ne Njare Wàqi la gën a jamono.
Waaw.
Wala Njare Kër Sali. Ñi ci des am nañu am ñu naaw sëñ Saliou Fall Wàqi. Waaye lu mën a xew daal mooy ci seenu ndaw ci la seen bay génn àddina. Waaye sell ga nekkoon ci maam Seynabou Ndiaye ak teggin ya nekkoon ci moom ak dégg gi ak ni mu xame woon alquran, nga xamante ne bi daana aw baayam ci daara ji. Mag ñi wax nañ loolu.
Waaw.
Ca Njare.
Waaw.
Ci la am Njaay Fatma ji, ñooñu di ay càmmiñam. Na nañ ko wutal fu mu àggale ab liggéeyam. Te lañ ko yóbbu Belel Jóob gëla ca côté Louga.
Waaw.
Jox ko góor gu ñuy wax maam Issa Alima Jóob.
Waaw.
Mu am ca soxna su Jóob mii ngay wax mooy caatam.
Waaw.
Moo ak Cheikh Ibra bokk ndey, waaye bokkuñu baay.
Waaw.
Ba Yàlla dogalee maanaam soxna su Jóob moo mat dem kër, ñu dénk ko sëñ Daaru Sëñ Njaay mi nga xam ne mbokkum Cheikh Ibra Fall la, ñoo bokk dëkk Njare.
Lépp.
Mu am ca sëñ Ousmane Ndiaye, njaboot na de. Sëñ Mat Ndiaye Assu, sëñ Ibra Assu Ndiaye, sëñ Abdourahim Ndiaye, kooku moom sama maama. Caat lu soxna Moussa Ndiaye. Sëñ Ousmane sax mag ñi wax nañ ne bu guddi masaana jot, sëñ Tuubaa ko daan gunge, mu daan tëri kër Cheikh Ibra, fa la daa fanaan yi. Sëñ Ousmane Ndiaye, ñooñu doon sëñ Daaru Asan lañ. Soxna Moussa Ndiaye moomee nag ba matee dem kër, ñu dénk ko sëñ Balla Coro. Talaata jii jàll, sëñ Balla Coro lañ doon waxtaane fii. Yaay Moussa Ndiaye ko jur. Mook sëñ Abdou Mbacke Mbar ak sëñ Bay Mbacke jaaxal, ñoom ñaar. Sëñ Balla Coro leen jur.
Waaw.
Maanaam nga xam ne ko gannaaw ba mu fa jógee, dañ ko jox sëñ Mortala Fall. Moom maanaam mu am te sëñ Sidi Fall. Moo doon ab taaw.
Moo doon taaw sëñ Mor, waaw.
Kon maam Seydou Ndiaye léppam barkeel na, loolu laa jubloo rek.
Waaw.
Laaj la.
Waaw.
Léppam barkeel na.
Léppam Léppam barkeel la.
ndax gàttutu fan de. Waaw.
Léppam barkeel na. Da nga njëkk a wax ni ndey daf cee am solo.
Waaw.
Maanaam nga jox.
Ndey ci yëf yi la daal laa jubloo.
Waaw, ndey ci yëf yi la.
Waaw.
Nga jox ref wax ko jigéen ñi. Ku koy dégg nga mën koo déglu ku ca toll. Ndax gis nga liggéey li muy bari, li muy am solo di nga ko weesu. Am na jamono yoo xam ne liggéey weesu na. Ndax wax nga fii di sëñ Modou Sam Mbacké wax da Sam Mbaye dafa wax ni jigéen joo xam ne ji sa merom borom kër fekku bi nga ëmbee sa doom, sa merom borom kër fekku la ci biir bi, sa nampo sa merom bàyyi fekku la ci nampoo ko, kenn mun laa tee baax.
Waaw.
Ndey ci la bokk. Cheikh Ibra Fall, Sam Mbaye dafa wax ne sëñ Ablaye Fall Ndar dafa toog fee ak sëñ Bassirou Fall Awa Jaxate, awa sëñ Bassirou Fall mu mag ma, ñu toog fee. Cheikh Ibra Fall génn di waxtaan ci màgg yontu Yàlla Ibrahima ma, di waxtaan ci Aliou ak Babacar Sadiq, Ousmane, di waxtaan ci saaba yi, di waxtaan ci yontu yu mag yi. Nee na ba ci buuru dëkk ba, ba nga xam ni nee na ñi jógee marché ak ñëpp ngi taxaw nag di déglu waxtaan wi neex lool.
ci buuru dëkk ba
Fekk sëñ Ablaye Fall Ndar toog nii, sëñ Assane Awa Jaxate, ñoom ñaar ñu toog fee. Toogaay bi ñu toog nag jàkkaarloog Cheikh Ibra te jóguñu dem nuyoo ji, loola xaw leen a kii. Sëñ Ablaye Fall di ñaar gid jóg bi muy ñëw di sukk ci frontière bi di nuyu Cheikh Ibra, saa bàyyi ne Sara Fall ni frontière bi ñod di ko ñod di ko rappate. Am ci mag ñu ne ah, sëñ Ablaye Fall mii de yàq nañ suñu wax ji, ñeneen ñi kenn ku ne wax sa xalaat. Saa bàyyi ne Sara Fall dugg ci biir kër gi daal di wax ne Ablaye Fall Ndar na ma muñal, Ablaye Fall Ndar na ma muñal, bu leel ji waree dégg bopp ba géej géej ak géej géej ñëpp dañ ko dégg, ndeyam liggéeyal na ma lool. Ablaye Fall Ndar na ma muñal, bu leel ji waree dégg bopp ba géej géej ak géej géej ñëpp dañ ko dégg, ndeyam liggéeyal na ma lool. Kon ndey ci la bokk.
Maam Fat Fall Wadd.
Maam Fat Fall Wadd.
Cey kooku.
Ndeyam liggéeyal na ma lool, kon liggéey ci la bokk. Cheikh Ibrahima Fall am nay doomam yoo xam ni kenn ki dafa ñëw ci Cheikh Ibrahima Fall, di xool seen Modou Moustapha Fall ci màgg ga ak sell ga ak mat ga, ah, ba wax Cheikh Ibrahima ni ko man de su ma sañoon sama doom ji mel ni sëñ Modou Moustapha Fall mi. Mu ne ko wax nga dëgg de, waaye Modou Moustapha Fall mi ndeyam ab kaamil lañ ko boole loon jox ma.
Maam Astou Sylla.
Ama Astou Sylla, mu ne ko ndeyam ab kaamil lañ ko boole loon jox ma. Kon ndey dafa am solo ci Ci doom. Yàlla mooy ki dogale noonu. Te maam Seynabou Ndiaye, loolu nga ci wax noonu, Serigne Touba ak Cheikh Ibra buñ dee tudd dee, xam nga Serigne Touba ak Cheikh Ibra buñ ñëwoon rek te amuñu fi bokk, amuñu fi benn famille boo xam ci la ñu bokk, dañuy wax ni mën nañ koo jiñ lu ne. Lu ne mas na ko na waxee, waaye da ñu ñëw nag, waaye fi ñuy wàcc day sell. Maam Jaara Buso ku ne xam na ne mel ni mu sell, waaye noonu la maam Seynabou Ndiaye mel, noonu la selle. Moo tax nag sëñ Modou Ablaye Fall sunu jàmbaar ja, gis-gisam bu rëy bu bii nga xam ne moom la gis ba àdduna bépp di ci jëriñ. Jëriñ loolu rek mooy li nga xam ni mooy li nu fi indi. Moom itam suñ ñëwoon ba ci wet googu, wet gu ci am solo la ci moom, moom sëñ Modou Ablaye Fall. Waaye juróom noonu xam nañ ko bu baax, ku bëgg lu baax, ku bëgg sëñ Ablaye Fall, ku daan sonn ci taalibe bi, ku daan sonn ci sëtam yii. Am na sët yoo xam ne tey ñu ma tudd seen tur yooya, waaye fekk naa mu di leen defal lu ne. Fenn fu ne mu féete leen fa, di ci nab nabi suba ngoon ak guddi ak bëccëg. Kon loolu itam day daal di ñëwaat ci li nga waxoon léegi ci ndey rek, ndax ndey moom mooy doom nit ki. Ndey fondement la boo xam ne fondement la bu dëgër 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 dëgër, mbaa muy bu woyofa woyofa woyof. Bu dee bu dëgër dëgër dëgër, kenn mënu ko ba wax ba mu daanu. Bu dee bu woyofa woyof woyof, loo ko car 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 mu ànd yow daal. Moo tax ndey ci la bokk. Yàlla na Yàlla fayal ñu seen soxna yooyu.
Amiin, amiin. Amiin, ndeysaan. Da ngay tudd si Modou Ablaye Fall, ndeysaan, nga gis maam Cheikh Jaxate xol bi sedd guy. Moom rek la bëgg.
Moom da ci am lu jafe.
Moom ndeysaan, wallaay.
Sëñ Modou Ablaye déplacé wu na ngir jëmmam ji.
Waaw.
Ndeysaan.
Loolu yombul de.
Waaw, déedéet.
Moo tax xol bi sedd lool.
Waaw.
Waaye
Man ngeen maa ngi noonu Di teewlu rek.
ndeysaan.
Waaw, xam nga moom ab cëram rek doy na exemple, ndax at yi bariwut. Ah, te du lenn looy wax ni mooy tax lu bari bari ñu jëkk ko yan. Waaye nag ab xol dafa am solo. Ab xol mooy wiit, mooy guider am xel. Ab xol mooy guider am xel. Bu xol bi rafetee te xol bi yaatu, xel mu rafet mën na caa sosu. Waaye bu xol tilimee mbaa mu xat, dara xajatu ci, du xaj ci biir. Ab nit ab xolam day yaatu, xel ma rafet. Moom nag Yàlla moo ko dimbali ci loolu. Te mbir mi du mbirum mag ak damay wax ne Sëriñ Tuubaa mii nu bokk géej la. Géej nekk ci am 100 at, boo ñëwoon fekk fi léegi su mu commencé dugg ci géej gi, dugg ba ci biir, fu mu tooy la nga tooy la ko. Kon fi ne kenn rawut kenn.
Dëgg la de.
Yàlla na fi Yàlla bàyyi rek.
Amiin, amiin.
Waaye moom ku baax la. Ndax dëkk bii nu nekk rëy na, waaye am na fi cër boo xam ni ah sëñ Modou Ablaye Fall ko joxoon, sëñ Cheikh Bintu ñëw feddali ko.
Feddali ko bu
Ñoo ngi siyaare ñëpp nag di woo nag.
Waaw, ñu ngi ñëwaat léegi.
Waaw.
Ñu ngi ñëwaat ba moom kañ Baye Malick moom dañ xanaa may Baye Malick naan ndox tuuti, ñu ñëw sëñ Maam Cheikh. Kon bis baa ngi noonu di bis nu mu ko waxee. Maam Seynabou Ndiaye mooy sant soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso.
Waaw.
Ndax nag sànq wax na lu jar a bàyyi xel. Maanaam soo xoolee, soo nee soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso, màggalu Poroxaan, xel yëpp dem Daaru Minan. Waaw, di ñaanalaat Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér si taxawaay bi. Waaye tey jii boo waxee maam Seynabou Ndiaye, wala nga wax Njare, wala nga wax maam Ahmadou Fall Roqeya, xel yëpp day dem si Ndar Fall, Serigne Modou Ablaye Fall Ndar, sa sunu jàmbaar jooju, sa jàmbaar ji ndeysaan. Tey jii Serigne Cheikh Bintou Fall diñ naan mujjewul puso bi sëñ Mamour mu réer, ndax nag fi mu ne nii taxawu na mbir mi taxawaay boo xamante ni macha Allah, di ko defal, di ko def ànd ak mboolem rakkam yi, waaye di ko def, di ko defaaleel waaye juróom yu tedd yi nga xamante ni ñoo nekk si kanamam, Serigne Momar Talla Fall, di ko ziyaaraat bu baax a baax, Serigne sëñ Fallou Baye, sëñ Modou Anta, mboolem njabootu sëñ Ablaye Fall Ndar gi rek, di leen ziyaaraat bu baax a baax. Sëñ Cheikh Bintou fi mu ne nii liggéey bi sëñ Modou Ablaye ba mu ko fi mu ko bàyyi woon, maanaam teg na ko ay jéego yu kawe kawe. Te loolee it moom naan ñoom sëñ Modou Ablaye mi def nii mu def, nga xam ne ni kii moom wax dëgg Yàlla liggéey bi kanam rek la koy jëmalee. Kon ñu ngi koy waaj bu baax a baax ni ki samedi incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf Baye Malick, Yàlla na nga fi yàgg lool te ànd ak ñun de bëgg nañ sa daanaka suñu xol yoo lool, wax dëgg Yàlla. Sëñ Mamoun, yooyu it ñu ngi lay sant, sëñ Alioune, ndax sànq bi may ubbi sax maa ngi waxuma sëñ Mamoun nga xam ne moom it, waaye comme li may wax saa su ne rek, moom Cheikh Ibrahima mi ngi leen di gis. Yéen moom Cheikh Ibrahima ngeen di liggéeyal. Te Cheikh Fall mii, ah, kenn mënu ko nax. Waaw, ndax dafa liggéey, dafa liggéey te day kenn.
Te jàmbaar ji ñuy waxtaane nag, sëñ Alioune, nga xam ne moo waral li waral bis bi, muy sëñ Modou Ablaye Fall Ndar, nga xam ne sañ nañ cee wax, mënuñu see wax sax, waaye tuuti nañ si, waaye day kenn. Ndax maa ngi démb rek damay waxtaan ak sëñ bi dèjà ba di ko leeral, nga xam ne Poroxaan ci cëru Daaru Minam la, comme ni ko Baye Malick waxee, nga xam ne sëñ Moustapha Bassirou ci loxoom la tegu. Tey fi ñu toll nii, maam Jaara Buso maamu ñëpp la. Képp ku sant Mbàkke wala foo mën a bokk sax, mën nga ne sama maam la. Waaye tey bu amoon adresse bu ñu koy adressé, Daaru Minam la jëm. Tey sëñ Muntaxa moo koy nangu. Même bi mu nekkul xalif général des mourides, bi fi sëñ Moustapha Bassirou nekkee, ci loxoom la tegu. Jamonoy dox, jamonoy dox, jamonoy dox, sëñ Maamun ba waxi maam Cheikh Ibra Fall googu ñëwoon ne fi mu waxoon ne fu sëñ Bamba samp mbër, ma samp fa mbër. Keneen ku ñuy wax Moustapha gane àddina ca Kaolack le 11 novembre 1936, nga xam ne ñuy wax nañ 11 mais carte d'identité le 12 moo ci nekk, sëñ Modou Ablaye Fall Ndar. Ñu tuddee ko sëñ Modou Moustapha Fall. Sëñ Modou Moustapha Fall di premier xalif général des Baye Fall.
Sëñ Modou Moustapha Fall.
Waaw. Mu yaral ko boppam nag, ci loxo boppam. Nga xam ne loolu sax bëgg naa ko leeral, ndax ñu bëri dañuy jaawale, dañuy wax Ablaye Fall, sëñ Ablaye Fall Ndar ak sëñ Modou Ablaye Fall Ndar. May leeral ni sëñ Abdoulaye Fall Ndar doom la ci maam Cheikh Ibra Fall. Nekk ñetteelu xalifa Cheikh Ibra Fall. Moom ak sëñ Fallou Fall ak soxna Roqoye Fall ñoo bokk waajur bu jigéen.
1954 1960.
Ginnaaw sëñ Mortala Fall, jërëjëf. Moom bi mu demee, moom moo meññ Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall mii. Tuddee ko magam sëñ Modou Moustapha Fall. Waaye dàqantal yi ñu koy dàqantal Momadou Abdoulaye Fall. Moo indi Modou Ablaye ak Ablaye Fall Ndar. Tey buntu kër sëñ Ablaye Fall Ndar, wax ngeen ko, sëñ Talla Fall mooy xalifa gi. Buntu kër sëñ Modou Ablaye Fall Ndar, sëriñ Cheikh Bintu Fall mooy xalifa gi. Sëñ Modou Ablaye Fall Ndar day jàmbaar. Ndax xam nga li am solo mooy marqué empreinte. Xam nga ku ci ne rek ak jamono ji nga dund ci nga mën a jëfee. Te yoon wi képp ku la fi raw rawewu la dara dul jëf. Ndax Cheikh Ibra Fall dani murit murit Ibra Fall dani li ma bëgg, li ma am ci sëñ Bamba, ku ci bëgg nii ma def ngay def.
Waaw, loolu la wax de.
Démb ànd nag sëñ bi ku baax, maa ngi koy siyaar bu baax, sëñ Fallou Fall di doomu Chérif Tilala Fall.
Waaw, sëñ Fallou.
Ndajeeg moom fii Ouest Foire. Muy leeral bi jotaay ji, surtout sëñ Omar Diop mu nga fa.
Njugo xari.
Surtout sëñ Mbàkke Bousso mu nga fa. Waaye li ñuy leeral naan ñi sant Mbàkke, ku mel ne maam Cheikh Anta, ku mel ne maam Thierno Ibra Fati, ñooñu mën nañoo wax ne tey buñ doon dañoo sant Mbàkke ba bokk ak sëñ Touba, ñu ne kat ñi ay bokki sëñ Touba lañ. Waaye Cheikh Ibra Fall dafa jóge feleen. Man Cheikh Ibra Fall dama koy tuddee sax li anglais di wax self made man. Moom la ñuy wax, yaakaar naa, un homme qui est parti de rien pour devenir quelque chose. Parce que Cheikh Ibra, c'était pas évident. Ndax moom Fall la sant, jóge fa ñuy wax Touré ak Atumaan. Sànq rek sëñ bi mi ngi am nu ma koy leeralee diggante Njabi ak Touré ak Atumaan. Waaye moom xam nga buy wax man moom damay xaw a kii. Nga xam ne fekki sëñ Bamba di ko wër, di ko wër, di ko wër, di ko wër ba Baye Malick li mu wax, nga xam ne ba mu agsi ci sëñ Tuubaa dane ko tànki yàlla laa doon wër ba agsi ci sa kër yi. Kon ñun ci yàlla leen jëm. Moo tax tur wi gën a kawee ñu koy tudd muy laa ilaha illallah, ñëpp xam nañ ne kiñ koy askanale mooy Faal, te Faal gi li ko waral muy maam Cheikh Ibra Fall. Kon loolu cër la. Sëñ Modou Ablaye Fall Ndar sax laay jëm ci pour ma bañ a yaatal.
Kooku rek nga xam ni.
Moom laa xam. Moom laa xam ndax dama dund ak moom. Ndax damay santaat bu baax sama baay, baay Cheikh Jaxate si nga xam ne da ko nekkaloon fii, nekkal fi sëñ Ablaye Fall Ndar, yëkkati sama loxo teg ko ci loxo sëñ Modou Ablaye. Keroog maa ngi fàttaliku veyu màggal la, sëñ bi dañuy jëlaat nañ lépp jox ko sëñ Tuubaa, daal di sonu.
Ko wax loolu?
Sëñ Modou Ablaye. Waaw, sëñ maam, ndax xamoon nga ni man mii demoon naa ba tawat tawat boo xam ne suñu waa kër sax génnoon nañ seen xel ci man.
Waaw di kon dañ laa dellu si.
Waaw.
Waaw, bu jàll, bu jàll.
Jaajëfati Fall, jaajëfati Fall. Sëñ Modou Ablaye, sëñ Modou Ablaye.
Bul gaaw a jàll.
Sëñ Mamour, sëñ Modou Ablaye.
Waaw.
Maanaam maamam cëral na ko bu baax.
Waaw.
Nee nañ tubaarkàlla lu jëm si wàllu sëñ Ahmadou Fall Roxee, dem nañ barab ba Njare Kër Saali. Gis nga ni mu toppatooyee barab bi. Si teg ko si loxol sëñ Sidi Diop Baye Fall, ñu ngi koy ziar ba muy jébbale caabi ji ñu ngi fa woon. Waaye taxaw mbiri soxna sunu maam Seynabou Ndiaye. Gis ko ni mu ko taxawee nii. Màggal gaa ngi dund lool. Ku ñëw Ndar Fall Madiana ca Touba, bésu màggal ga da ngay xam ni màggal gi moom ñëpp a ngi koy màggal. Dëkk bi day xumb lool.
Cheikh Ibra Fall yi ñu denc Ndar.
Taxawu leen fa laa bëggoon ñëw. Waaye dégg nga waxtaanu Murid Sadiq fépp foo xamante ni gis na ni maanaam ñi àndaloon ak maam Cheikh Ibrahima Fall sol na dàllam dem ba ci ñoom, root si ñoom loo xamante ni tey jii adduna gépp a ngi koy jariñ. Muy waxtaanu Murid Sadiq
dafa wax ne damaa bëgg ay waxam des fi, ndax ëllëg day dem ba jamono jooju na ko Cheikh Ibra daa waxee duñ ko ni waxee. Loolu la bind ca téere ba de. Waaye loolu du tax sëñ Aline Badara sax Cheikh Ibra Fall bàyyi.
fi ma bëggoon ñëw
Fa laa bëggoon ñëw, sëñ Mamour.
Waaw, lépp mu di ko topp benn par benn. Kër Cheikh Ibra Ngumbaak, kër Cheikh Ibra Kébémer rek, fu ne mu topp ko.
Loolu ak cër la.
Lu Cheikh Ibra am gendar gi tey nga xam ne maamam ju baax ja, maam Fat Fall Wade mii ñuy waxtaan ak liggéey bu rëy bii ci sëñ Baye sunu Baye Malick Sarr wax léegi. Nga xam ne kon dañ ko dimbali te kat na Cheikh Ibra li tax mu garaaw mooy booba doomi buur yi ak ñi nga xam ne seen maanaam ay ñu ay homme d'affaires lañ. La toppoon seenu njaboot. Xam nga ne Yirim Mbagnick Wade ca Gendar, nga xam ne mooy wajuru Fat Fall Wade. Yirim Mbagnick Wade Assa Ndiaye njaree jur Fat Fall Wade ca Gendar. Boobu wala que Cheikh Ibra jël booba lépp ngi ci ñoom. Waaye ndekete booba am na lu mu doon topp. Muy lan? Muy Serigne Falilou Fall, sëñ Ablaye Fall Ndar, maam Rokhaya Fall. Tey jii sëñ Ablaye Fall Ndar moom mi ñu sëñ Modou Ablaye. Waaye xoolal cër bi sëñ Modou Ablaye moo ma wax ne ma barke Cheikh Ibra Fall na ma man du ma taawam de, Cheikh Bintou Fall mooy taawam. Tey moom dippe sëñ Cheikh Bintou bi. Waaw, Ba pare lépp lu Cheikh Ibra am ba ci mbirum sëñ Fallou Fall.
ñu ko fi nekk.
Ndax ku sëñ Fallou Fall ameer bor, ah, sëñ Modou Ablaye moo la war a fay.
Alors li
Waaw, ndax sëñ soxna Fat Fall Wade rek leen meññ, bari lewuñ di bari lewu leen di. Waaye mu topp mbir moomu, teg ci tànkam. Waaw, ba nga xam ne moo ma wax ci làmmiñam na ma mbirum sëñ Fallou Fall, sëñ Cheikh Bintu laa sant mu toppal ma ko. Xam nga fa ma ko waxee? Touba gannaaw timis. Billaahi barki borom Touba, ca kër gi muy liggéey laa ko fekk. Mu ne ma mbirum sëñ Fallou Fall, sëñ Cheikh Bintu laa wax mu toppal ma ko. Na ma bis boobu la ñuy waajal bisu mbirum waxtaane sëñ Fallou Fall, mu ne danaa ko yebal ca jotaay ba.
Jotaay ba dëgg la de.
Waaw, sëñ Cheikh Bintu jëlaat lépp jiital Serigne Cheikh Fall Khady Gueye ca France.
Ndeysaan.
Muy topp dossier sëñ Fallou Fall. Te ñu am ci lu ñu leer moom.
Waaw.
Nga xam ne àgg nañ ci man ak moom. Yitte ci sëñ Cheikh Khady Gueye def. Àgg na ci man ak sëñ Aline Badara mi ak sëñ Cheikh Khady Gueye. Ñu dem ci cimetière yi Paris yi France. Di topp mbirum sëñ Fallou Fall aw ci biir armée yi France yi di topp mbirum sëñ Fallou Fall.
Ak wér.
Ñun ñi.
Ak wér.
Waaw.
Sëñ Maodo, foofu Baye Malick ñu ngi ñëw. Ndax dafa ubbi bunt bu am solo. Xam nga loolu yëpp mooy cëru sëñ Mourou Ablaye Fall Ndar. Ndaxte xam nga si cër yi wax nga tuuti foncier yi, wax nga mbiri Serigne Fallou Fall. Ndax wax ngeen fi Serigne Fallou Fall ak Serigne Abdoulaye Fall Ndar ñoo bokk lépp. Tey jii nii sëñ Mourou Ablaye maanaam doon mbiri Serigne Fallou Fall, jël ko teg ko ci loxol taawam bu baax bi Serigne Cheikh Bintou Fall. Ndax wax nga ko nee na du taawam. Waaye ba mu jëlee mbiri sëñ Fallou Fall teg ko si loxol taawam bu baax bi sëñ Cheikh Bintou Fall, barki démb la jógee France si rakam ju baax ji di Serigne Cheikh Fall Khady Gueye. Nga xamante ni 8 mai bu jot, nga xamante ni foofu journée de la Courneuve la, nga xamante ni bis boobu férié la ci France, Arc de Triomphe, nga xamante ni kilifay France yi dañ fay daje di fa déposer gerbe de fleurs ngir fàttaliku seeni soldats inconnus yu daanu foofu si Arc de Triomphe bi. Sëñ Cheikh Fall Khady Gueye ci ndigalu magam ju baax ji moom it, bis boobu bu président bi xëyee teg, xam naa sëñ daam dinañu woon affiche bi, bu xëyee teg, mu ngi noonu, gis nga, bu xëyee teg gerbe de fleur bi, moom sëñ Cheikh Fall Khady Gueye gontu ànd ak Baye Fall yi teg fa moom it gerbe de fleur, daal di koy sargale Serigne Fallou Fall mi ak mbooleem ñi ñuy wax les tirailleurs sénégalais. Bu ñu noppee am marche bu yaatu boo xamante ne dañ ko def foofu si Arc de Triomphe, tur yàlla wi di jolli ci xolu France, xam nga ci xolu Paris, xam nga ne loolu lu kéemaan la moom sëñ Cheikh Fall Khady Gueye. Ren nag mu am coppiku, ndax ren incha allah marche bi mooy doon le 8, bu ñu xëyee le 9 incha allah ci 15 heures joxe daje ci Arc de Triomphe ngir mën a teg gerbe de fleur bi. Kon sëñ Mourou Ablaye liggéeyam yàlla na ko suñu borom gën a dolli ngërëmam, ndax man dama naan même sig demam sëñ Mamour.
Si ndigal la ko fekk.
Waaw.
Bañ ko noppee gis sax si ndigal la ko fekk. Waaw, ba waaye gis nga bàyyi na fi jàmbaar.
Waaw, jotaay la ñu def Jotaay la ñu def loo fii.
jàmbaar la. Waaw.
Ngir ñu waajal liggéey ba ca kër Sëñ Touba gii ci jumaa ji. Résidence bi. Jotaay lañ ñu def loo fii. Ñu xëy loolu am.
Maa la wax li Nga xam ne bu muy jébbale caabi ji.
fii. Ban bis la fi bàyyi ko?
Àllarba.
Àllarba. Talaata lañ def jotaay fii.
Lañ def jotaay ñu xëy mbir
fii ci ndigal ngir soññee ca bis ba ak jëm ci liggéey ba. Àllarba ji mu koy Waaye dooguma la tuuti rek.
Maa la wax.
Gis nga loo gis lu ne programme Cheikh Ibra Fall la. Waaye li nga wax léegi ci maam Fat Fall Wade daf ma maanaam da ngaa yee ci man dara. Waaw, ndax liggéey ba moo rëy. Gis nga keroog ba sëñ Fallou Fall desee fële, bañ ko waxee Cheikh Ibra Fall, mag ñee ma wax de. Lii ma lay wax nii, sëñ Cheikh Mbaye yaaram nettali na ma ko. Bañ ko waxee Cheikh Ibra Fall, sëñ Mour Ablaye nettali na ma ci làmmiñu boppam na ma dañ ba 1918, ndax sëñ Fallou 14 la fa des, mais 1918 Cheikh Ibra Fall jox ndigal sëñ Ablaye Fall Ndar mu wàcc dem. Lu doy waar la nag, ndax ñaar lañ, ñoom ñaar képp la maam Fat Fall Wade am. Te pourtant Cheikh Ibra ba njaboot gaa ngi fi. Lan moo tax sëñ Fallou Fall des fa mu yebal sëñ Ablaye Fall te ñu bokk ndey ak baay? Maam Fat Fall Wade loolu xaw na koo jaaxal, ndax ba mu dikkee fi Cheikh Ibra ndeysaan kanam ko soppi ko lool. Mu ne ko ah, man de Fallou rek laa fi dese woon ak Ablaye mii, te sëñ Fallou des na fa, sëñ Ablaye bu demee ma ñàkk. Cheikh Ibra na ko toogal te muñ, na ko Ablaye mii dina dem ba dellusiwaat toog ci sama siis bi dañ deman te yow yaay ñëw àjjana wax ma ko. Le 27 décembre 1953 sëñ Mor Talla nelaw, ñu def ko bis bu dellusi. Le 2 janvier 1954 sëñ Mor Talla, sëñ Ablaye Fall Ndar ni Cheikh Ibra Fall soxna si war tàggoo, sëñ Mor Ablaye moo ko nettali. Kon programme mu Cheikh Ibra Fall li ko fi bàyyi te kat danaa la wax leen Baye Malick de, xoolal 1954 ba 75 ñaata at sëñ Ablaye mundoom, sëñ Ablaye carrière. Am na carrière boo xam ne Baye Cheikh Wade Ndiaye moo ma ne mi ngi dund de. Keroog bi sëñ Fallou ñëw ca carrière, sëñ Ablaye def fa sengum ñaari néeg, sëñ Fallou dal ci benn bi. Keroog Cheikh Tall ga la ko doon xalal, sama bàyyi ma nettali bi ma jur man na ma keroog sëñ Fallou def na fay fan. Keroog la sëñ Ablaye waxoon lu ma lépp lu ma sëñ Bam Cheikh Ibra Fall joxoon joxaat na ko te des ak moom. Kooko gore moo tax lii feeñ ci sëñ Modou Ablaye mënut a ñàkk. Te kat maa ko fekk Fuuta Gol. Waaw, Fuuta Gol. Boo demee ci internet bi gis loolu. Ca gor ba. Waaye keroog billaahi ngay xam ne sëñ Modou Ablaye mii doon na mbër. Waaye nag kuñ ne sëñ Ablaye Fall Ndar la jur, te ñëpp xam sëñ Ablaye pas-pasam, xam digganteem ak sëñ Fallou, liggéey bu rëy bi mu liggéey ci jumaa ji carrière, xam sëñ Ablaye ak njàmbaar ga, ñu ne Cheikh Mourou Moussa Fall lañ la dippee.
Waaw, sëñ Mourou Moussa
loo xam ne mënut a ñàkk.
Xam naa yow damaa cuqutaan.
Ah di loolu dong laa jublu nag.
ndax Xam nga programme bi programme Serigne Touba la ak Cheikh Ibra. Am Baye nee na Serigne Touba moo wax Cheikh Ibra Fall ba mu amee ngërëm ne ko Ibrahima, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko na nga dem ci say bokk, boo demee nga wut fa soxna. Cheikh Ibra dem Njare ndax fa la dëkk, ñetti maamam yëpp ñu nga Njare.
Waaw.
Mel ni maam rek la am yoo xam ne moo dëkk Njabe, ñi ci ñëpp Njare la. Ba mu demee it ci melokaan woowu, ñee di ay jànkat yori jumaay ak i jàkka ak i tiire, ci melokaan woowu di ñaan soxna, munuñ ko may soxna ndax na mu demee woon bokkut ak ñoom, xañ na nañ ko gise woon. Ba mu dellusiwaatee itam Sëriñ Tuubaa yebal ko Ndar. Yaa ko wax léegi. Ba mu demee Ndar itam mu daje faak soxna Fat Fall Wade. Muy bokk ci Njare, soxna Astu Njaay Njare mi nga xam ne mooy waajuram. Loolu taxoon ci sëñ Tuubaa bëgg Cheikh Ibra bëgg jëf jëfi sëñ di ko sëñ Tuubaa digal. Moo tax mu fab soxna Fat Fall Wade ngir waajuram bu jigéen soxna Astu Njaay la am ci sëñ Fallu ak soxna Roqeer ak sëñ Ablaye Fall Ndar. Dooyulu ca mu dem jëllalu sill.
Waaw.
Ñooñu itam di waa kër.
Waaw.
Di waa Njare ci bokk, mu jël fa soxna Astu Sill, am fa sëñ Modou Moustapha Fall ak sëñ Assane. Doyulu ca bam ba yaanuy moom Fall, mbooloo mi topp ko, fas yi kuy dox ñëpp topp ko, mu delluwaat Njare jël soxna Njaay Njare. Ba mu jëlee soxna Njaay Njare am ci soxna Astu Fall. Xam nga kenn du la yërëm may la soxna, yërëm la ba noppi may la soxna, kenn du ko def, dañ lay ñee rek may la soxna. Soxla li war a sëñ Modou Ablaye Fall dafa yorul benn cër, ñaari cër la yor. Cërub sëñ Fallu dafa am, sëñ Fallu dafa amub cër ndax mooy taawub Cheikh Ibra, dafa amub cër, sëñ Ablaye Fall Ndar amub cër. Sëñ Modou Ablaye Fall jël ñaari cër yëpp Wax nga ko léegi nag boole.
boole.
Waaye ñaari cër yooyu nag yépp dañ ko fab delloowaat ko seen doomam yi fi nekk ak sëtam yi fi nekk. Te sëñ Cheikh Bintou kenn ëppalewu ko ci. Li tax ma da la wax loolu mooy, li tax ma da la wax loolu mooy, waa Njare ñu ngi leen di siyaare te xam ne màggal gi seen màggal la. Dañ dugg foofu tuuti. Waa Njare, màggal gi seen màggal la, ndax maam Seydou Ndiaye la ñuy màggal. Te it sëñ Cheikh Bintou defal na, def na ci Njare loo xam ne loo am solo. Ñoo ngi siyaare te ñaanal sunu xarit ba, sunu mbokk ma, koo xam ne kii ku bëgg Njare la, ku bëgg sëñ Daaru Asan Njaay la, te wàcc am liggéey, xam ni daanaka Njare lu bare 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 moo ko ci def. Defar nañ ñetti téere ci, def nañu téere maam Demba Njare bi.
Ñu ngi koy waaja sax defar cérémonie, incha Allah.
Cérémonie boobu ñu ngi ciy woo Sëriñ Cheikh Bintou, kon dañ ko dolliwaat.
Ñu ngi koy waajal.
Le 9 lay doon.
Waaw, le 9.
Loolee Mbay Daba Njaay, Mbay Daba Njaay bi nga xam ne bu yàggut la wàcc liggéey. Keroog bi mu wàcc liggéey, bi muy ñëw dafa dañoo yor sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbend, nee nañu ab téere, fa ab téere yóbbu Daaru Xafoor, fa beneen téere indil ko sëñ Cheikh Bintou. Téere ba man mii lañ ko jox, maa ko yor sëñ Cheikh Bintou. C'est Mbay Daba Njaay, lii ñuy def ni di ko organiser le 9 bii, ñoom loolee la ñu bëgg woon, Mbay Daba ko doon organiser ak ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam. Yàlla far ko moom. Keroog ba mu wàcc liggéey, man mii la sëñ bi boole ak sëñ Mortala Ñang, ñoo dem ca denc ba, denc julli ba bañ denc ko. Kër bisum ñaan nga sëñ Cheikh Bintou daa waxal boppam ba ci biir Njare. Kon màggal gii ñu woote maam Seydou Ndiaye, yéen waa Njare yéen ko moom. Ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax. Waaye li mu bëgg a wax mooy Sëriñ Modou Abdoulaye Fall ab cëram, ni mu réyee, ni mu toll, ni mu mel, da dul benn cër, ñaari cër la. Ndax cërub sëñ Fallou ba mi ngi ak moom, waaye mu dolli waat ca nag cërub sëriñ Cheikh Bintou Sow mi nga xam ne moo doon taawub Cheikh sëñ Abdoulaye Fall Ndar, te wàccu léegi mu tudde ko sëriñ Cheikh Bintou mii. Moo tax cër yi bari na loolu, yàlla na Yàlla dimbali leen bañ attan ko ba yóbbu ko fi ñu ko bëgg. Noo ngi siyaare nag ñëpp tey woote di jégalu bu baax a baax, ndax dafa am benn fédération boo xam ne dañ koo tëral. Fédération bi nag international la, war naa mën a yegg fu ne. Wax naa la fii léegi ne soxna Ami Yele Ndiaye ma nga ca France, jàmbaar joojee di fa jàmbaar si Cheikh Bintou Fall ak diaspora ba lu fa nekk lépp mi ngi ci ay loxoom. Sëriñ bi daf koo sant fu ñu koy defee ci Europe wala Asie wala Amérique wala fu mu mën a doon, ña ko fay def bu doon ñetti nit wala ñeenti nit itam, ñooñu dañ dajaloo ba mu xam ñaata lañu lañ fa wàcce ci kaamil ak lañ fay def, ñu jébbal ko sëriñ Cheikh Bintou ndax moo xam ñaata kaamil lañ wàcce. Waaye duñ yi itam noonu bu boole sëñ maam Cheikh Jaxate mi ak ñu baree bari ci biir réew mi, ñu fas yéene fu ñu koy defee itam ñi mënta yegg Tuubaa, ndax màggal gu mel ni maam Seynabou Ndiaye lépp kenn mënu ko defee ci péncum sëñ Modou Ablaye ma foo nekk dañ ko fa def. Côte d'Ivoire ak Mali ak Guinée ak Madagascar ak fenn fu ne dañ ko fa def. Waaye foo ko waaye mën a def itam, bu fekkee Yàlla def na, sëñ bi doon wax léegi ni ñooñu nga xam lii may wax, su fekkee ñoom dégg nañ sama wax, suñu laa fexe ba am sama numéro fii ma nekk ci biir Afrique, wala fii maam Cheikh Jaxate ci biir Afrique, wala bu fekkee ñi koy bëgg a def nekkuñu Afrique, buñ ñu mënee woo ñu woonu ñu waxtaan ak ñoom, lépp dinañ ko mën a jottali ba fu ñu bëgg a yegg nu yeggale ko. Kon nag loolu mooy woote bi. Li ci des nag mooy may woote nag bu baax waa Ndakaaru gii nu nekk, képp ku fi nekk te yaakaar Cheikh Ibra Fall, waaye rawatina Ndar Fall, di woo mboolem Afrique ku fi nekk te di Baay Fall, waaye rawatina ba tey Ndar Fall, waaye comme ni ñu ko waxee ci bitim réew ak ñoom ñëpp rek. Waaye di woote nag fii ci fii nu nekk nag, waa Kaffrine yëpp, waa Fatick yëpp, waa Kaolack yëpp. Bu nu tuddee ay tur mën naa am du nu mën a dajal ñëpp. Waaye bu nu waxee ni mboolem ña fa nekk tey yaakaar Cheikh Ibra Fall, rawatina ña yaakaar maam Seynabou Ndiaye, woo nañ leen ñoom ñëpp ñu ci bés boobu, te ñoo xam nun ak ñoom, ñoom dañ maa yebal ni ma sëriñ bi yebale la ñu yëge ni maa ngi ñëw naa fii. Kon mboolem ku ne Kaolack te yaakaar Cheikh Modou Ablaye Fall, bés booba ñu ngi la cay woo. Mboolem ku nekk Belel, mboolem ku nekk Kouta, mboolem ku nekk Kangareem, mboolem ku nekk Kër Baay Ablaye Ndong, ku nekk Ngamb, ku nekk Guinguinéo, fu waay ma dëkk bu ci fi waay ma nekk, ñi nekk Mbuur, ala fenn foofu nit nekk rek te nga xam ne ci kër gi nga bokk, liggéey bii sab liggéeya, gaaw bii nu jublu di 11 fan ci weeru tubaab, woo nañ ñëpp ca Madiana kër Serigne Modou Abdoulaye Fall Darga. Ñu ngi sant nag bu baax donga yi nga xam ni ñoo ne ci dëkk bi, wala ñu ne ci réew mi, wala ñu ne ci àdduna bi, fu ci nit mën a nekk rek tey dégg suñu baat bi, Nga ñëw fa, ndax yenn la boo xam ni ma ko waxee woon léegi nga leeral ko, defe naa ko maam Cheikh Jaxate ni maam Seynabou Ndiaye moom nun dañ cee war a mooy suñ fukki loxo, ndax loolu lu nu am maam Seynabou Ndiaye nu ko may. Waaw, nun lu nu am maam Seynabou Ndiaye moo nu ko may, ndax amul lu dul Cheikh Ibra Fall, te Cheikh Ibra Fall maam Seynabou Ndiaye ngay jëppale ni maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag nun nan ci gën a góorgóorlu te gën caa mooy te lu nu xam ak lu nu am ak lu nu man nu def ko ca loolee. Fédération boobu nag ak yeneen yi nga xam ne mooy jëf ci kër Sëñ Modou Ablaye Fall, kuréel yi nga xam ni mooy daayira yi nga xam ne ñoo aju ci kër Sëñ Modou Ablaye Fall, ak fu kuréel mën a nekk, lu fa waay mën a dajale, lu fa waay mën a am ci alxuraan ak addiya ak lu mu mën a doon, nan fexe ba bu gaawoo ba balaa gaawoo ba mu teew ci loxol sëñ bi, ndax mën ko terale gan ñi, mën ko terale ñi nga xam day ñëw, mën cee teralaale suñu bopp. Nu ngay woo ñëpp nag. Yéen waa rajo Lamp Fall nag ñu ngi leen di woo yéen itam.
De liggéey ba noo ko bokk, ñun moom kuy def ñun ngay defal.
Mu nga noonu.
Waaw, ndax kili moom lépp lu laal si maam Cheikh Ibrahima Fall.
Dafi daa yàgg ci yéen, waaye day gën a baax. Nu ngi nuyu nag sunu sëriñ ba ni ko waxee woon ci bi tàmbali ba rek.
Sëñ Cheikh Bintu sotlee na nu ne.
Waaw.
Jàmbar.
Sëñ Cheikh Bintu li ma waxoon ci moom léegi.
Moom xam-xam da koo ñor.
Waaw.
Bañ na ko ba foo xam ne buñ fa demee xam dara ci Cheikh Ibrahima.
Waaw, dina fa
joxoñ nañu.
Fekk nañ ko ba
Maanaam ba Ndar. Guddi ak guddi la booba, guddi gi sori na trop.
Ci buntu armée.
Ñu nag moom képp ci buntu armée li mu nuy leeral Cheikh Ibra Fall li ko indi woon Ndar.
Waaw, am na fa at moo xam ne daje nañ fa yow.
Ma ngoog ak yu baree baree bari nag.
Waaw.
Waaw, moom day jàmbaar rek.
Day jàmbaar.
Waaye nag sëñ Modou Ablaye tamit nag moom dama laa bëgg a xam Baye Malick na la. Sëñ Modou Ablaye moom comme am ko ne jàmbaar. Ndax gis nga ñi ci gën a doon tout tànk ci saayir sax.
Waaw.
Wallaahi alxasim ne ku ne gën a rafet xol xol. Sëñ Modou Ablaye moom képp ku ñuy tudd di ko tudd na doomam nga. Maanaam am na melo woo doon ne ci Cheikh Ibra Fall wu ne ci yow woo xam ne boo rek laa biir woyof yaatu man teraanga. Doomi sëñ Modou Ablaye loolu man xam naa ko ci ñoom parce que damay jëflante ak ñoom.
Waa nga dëgg.
Ay jàmbaar lañ Waaw, fi ne sëñ Cheikh Fall Khady Gueye bu ñu ko fekkee Paris.
lool. Bokk xam nga. xam nga yéen xam nga Waaw.
Loxol boppam la ñuy defaral café. Boo waxee mun a dama xam li ngeen di liggéeyal Cheikh Ibra Fall. Du ma leen bàyyi kenn. Te sunu sëriñ la.
Waaw.
Tey jii boo duggoon soxna Rama Fall mu sëñ Modou Ablaye mii di jàmbaar yi maam Seynabou Ndiaye, gis nga ko mu takk laxasaayam.
Waaw.
Noonu lay mel teraanga.
Ndax soxna Rama, sëñ Mamour, xam nga ni moom daanaka bis bii màggalu maam Seynabou Ndiaye bi moom fii la koy waajalee ci Ndakaaru. Fan yi ñu weesu rek ndeysaan def nañ fi wàccaay wu am solo fii ci Jazbul Murid bi doon waajal màggalu maam Seynabou Ndiaye bi fii ci Masalikul Jinaan. Mooy Baye Fall maam
Maanaam ku ne ci doomu sëñ Modou Ablaye ju ne kenn ku nekk rek laa la wax. Lépp loo jàpp ne boo ko defelee, boo ko defee ci bis bi, dabu ci sa bëgg-bëgg wayjur ci bisu maam Seynabou Ndiaye bi. Xoolal sëñ Soy bu Fall ci bisu xasida bi nga xam ne mboolem borom kër yëpp dañuy daje ci kër ga.
jàmbaar la
Sëñ Mamoun.
Waaw.
Sëñ Amsa bu sëñ Soy bu day teew ci bis bi.
Jeex na.
Moom jëmmam.
Ma ngoog.
Waaw, mun nga kiiwaale sax ñëwaale si programme.
Xam nga li nga wax noonu.
Waaw.
Sëñ Modou Ablaye daa joxoñoon bis bi njaboot gi. Ne leen bis bi doy na si sëkk.
Bis bi rek lañ am.
Waaw. Te yéen ñi comme li ma ko wax protocole yaakaar naa fa ngeen fekkoon sëñ bi bi mu ñëw mu naan maam Seynabou day toppe.
Waaw.
Di sant.
Di sant, waaw.
Waaw, maam Seynabou maanaam amul bés, ñun amuñu bés. Ñun suñu bés ak suñu waxtu yëpp mooy liggéeyal sëñ Touba, jëf ci sëñ Touba, ni la ko waxee. Jëfal sëñ Touba. Waaye maam Seynabou mooy sant Soxna Jaar. Kon ñu xam ne bis bi loolu mooy slogan bi. Sëñ Modou Ablaye Fall Ndar la suñu borom cëral ci mbaaxam ak baaxu baayam ak sëñ Touba ak maam Cheikh Ibra Fall, muy jàmbaar di jëfkat nga xam ne illimité daal. Man daal mënuma wax ci jëmm jooju ci lu baax wala, waaye moom la suñu borom cëral mu xam ne am vision, xam ne Soxna Jaara Buso Poroxaan mooy Ummu Ruuhu laa, mooy ndey ku tedd ki ñu ki xettali jaam ñi. Nga xam ne maam Cheikh Ibra Fall moo ko wane, moom mu ne soxna maam Seynabou Ndiaye di maamam day sant Soxna Jaara Buso ba jagleel ko bis boobu. Waaye comme ni nga ko waxee, mu di ko def ay at, di ko def, di ko def ba suñu borom def mu ñibbi àjjana. Sëriñ Cheikh Bintu ànd ak njaboot gi di ko ànd di ko def. Sëriñ bi di ci woo ñëpp. Baye Malick wooteem gi matale na, waaye dañuy dolli rek.
Dolli rek, waaw.
Ndax waa daayira Touba yi, ku mel ne sëñ Daam Seen ak sëñ Fallou Diop, ñoom dañoo yor benn liggéey boo xam ne dañoo am ay carte Maam Seynabou Ndiaye yoo xam ne dañ koy wecc képp ku ci bëgg. Nga xam ne ci jamono yi sëñ bi lañ ko tàmbalee woon ba loolu di dox. Ndax booba ak léegi sëñ bi, sëñ Cheikh Bintu yaatal na liggéey bi, ndax am na ay fondation Maam Seynabou Ndiaye, am na kii mi ngi ciy wax soxna Baye Malick mi ngi wax soxna Ami Yàlla, nga xam ne jàmbaar la, sëñ bi fa la jógee yàggul dara. Nga xam ne fondation yi ak xidmatu Maam Seynabou Ndiaye.
Ndax màggalu Maam Seynabou Ndiaye bi it waajal nañ ko foofu, waajal lu am solo ca Paris.
Dafa yaatu loolu, dafa yaatu. Nga xam ne bis boobu programme yi.
Danañ fa, bu ñu xëyee comme ni ñu koy defee ci bis yëpp, danañ fa jàng alxuraanul karim, jàng fa ay xasida, yendoo ko. Dina bëri siyaar ndax boo xoolee njabootu Cheikh Ibra Fall gi yëpp ay teew. Te sëñ bi ñu ngi ciy profité pour wax ne sëñ bi mi ngi woo buntu këru maam Cheikh Ibra Fall yëpp. Ndax sax bis bi moom bisu njabootu Cheikh Ibra Fall yëpp. Waaye dina bëri ci njabootu sëñ Tuubaa gi ñi fi ñëw. Waaw. Sëñ bi kilifaam di sëñ Muntaxa, ñuy ñaan suñu borom mu yàggal ko fi te ànd ak wér. Ak kilifaam di sëñ Amdi Fall Modou Menda, ak kilifaam di sëñ Mortala Fall, di xalifa sëñ Ablaye Fall Ndar. Dinañ ànd ak njabootu sëñ Tuubaa gi ak Cheikh Ibra Fall gi ñu ci bëri. Sëñ Basiru Abdou Khadre di porte-parole yoonu murit, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd nga xam ne wëlëri sëñ bi la. Ak ñu bari dinañ ci teew. Siyaar yi dinañ ko yendoo. Bu fekkee bu ñu demee ba ngoon, yaakaar naa sëñ Fallou Ndiaye moo ko daan jàng. Nga xam ne yàgg na ko xonq. Baye Cheikh Ndoye moo yor Zikrullah. Moom ak ku ñuy wax sëñ Mbay Jaañ, Mbay Jaañ ñu gën ko xam ci Mbay Lawbe, di sikkar, di sikkarkat ci biir kër gi, di jàmbaar. Sëñ Xaadim Pen.
Te mboolem yëpp a ñëw di soxna.
bu Baye Moussa Waaw, nga xam ne rijaal bii ñuy sikkar di nga xam ne moom it dañ koo jagleel njabootu sëñ Modou Ablaye. Ci loxoom la tegu, ànd koog njabootu, ànd koog daara yi bi nekk Touba yëpp. Moom daal bis bi dina Ñëpp dinañ ñëw.
ko Yàlla yëpp dana ñëw sot si. Waa Gébb Fall ñëw sot si.
Ñëpp dinañ ñëw. Waa Gébb maa ngi leen di woo, sama gars yi maa ngi leen di woo bu baax ci njiitalu sëñ Abdoul Mbaye. Di siyaar, di leen ci siyaar. Waaye bis bi sëñ Mamoun, sëñ Aline, danañ ko amal tamit Baye Fall ga. Ndax am na lenn ci njabootu sëñ bi ñoo xam ne sanc nañ Baye Fall ga. Nga xam ne Ndar Fall lay doon.
Sëñ Modou Mamoun.
Sëñ Modou Mamoun.
Sëñ alxuraan di jàngale, sëñ Abdou Aziz.
Waaw, ñooñu danañ ko fa amalee. Kon nag ñoo ngi ñaan képp ku ci teew, sunu borom la muy séddale bu ëllëgee, la Cheikh Ibra Fall liggéeyaloon sëñ Touba, Yàlla bu mu la ump.
Amiin.
Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar moo ñu wax ñu dégg, te vidéo yaa ngi ci réseaux sociaux yi, ñu koy dégg chaque jour. Moo ne sama maam dañu woon boolewu ma leen nag kenn, boolewu ma leen nag kenn ba muy ñetti yoon. Nee na bu ëllëgee dinaa leen fayal sama bopp.
Waaw.
Ba ngeen na doy.
Ba ngeen na doy na.
Waxal na ma ko boppam.
Waaw, da ko wax. Te moom it wax na ni sama maam nee na sama doom ak sama sëti, képp kun amal bor, su ëllëgee dinaa la fay. Te sëñ Modou Ablaye nag moom waxi boppam laay wax.
Waaw.
Moom moo ne ku mu gërëm soo xëyul sax di nga añ. Te loolu dafa am loo junju sànq ci njabootam, waaye waxuma njabootam rek, ay taalibeem sax am na lu mu leen def noo xam ne suñu bëggoon bon sax duñu bon. Waaw, njabootu sëñ Modou Ablaye moom leneen la. Ndax jëmmam, personnalité am, mbaa xam, waaye lépp Da ko denc ci ak taalibe.
ngërëm yaa bari lool.
Ndax sëñ bi bu doon denc tey, Baye Malick war na ko, bu doon denc tey bu fiy jógee milliardaire lay doon. Waaye lu mu am joxe na ko. Ci kap la daan dox.
Déggoo sëñ Dame Sène mu ngi may fàttali, nee na ma maye na ba maye ceeb bu ñu tey ba war kaa suur.
Waaw, yaa Maguette Diouf moo aye woon bis boobu.
Waaw, Man bi muy ne ci hôpital ci yanatu lim maye kenn xamul nu mu toll.
mooy juru sëñ Soy bu Fall.
Koo xam ne dem nga sax ba entraîné ci barab ngay maye.
Loolu naa ci gis nga boo génnee kër ga ba yegg Madiana, am na benn pharmacie bu ne foofu. Sëñ bi, sëñ Aziz moo ma nettali, daan nañ fa fay bor ordonnance. Dina yegg, daan na yegg ba lu tomb tollu 100 000, maanaam 500 000. Suñu xoolee lim bi, njabootam du ci bokk. Ay néew ji doole rek. Sëñ bi turam àggoon na foo xam ne nit yi daan nañ ko rang. Baye Malick wax na ko, du sax wilaaya ga, waaye mën a joxe ga. Ndax xanaa xamoon ne saayar su ne day baatin dëgg dëgg dëgg, saayar see koy firndeel. Sëñ bi da daan wane Cheikh Ibra Fall. Démb sëñ Cheikh Bintu dama ko wax ba leeral ma loo xam ne mosuma koo xam. Digganteem ak soxna May, soxna May caatu sëñ Tuubaa. Nga xam ne sëñ bi daan na faggu ay zikki di ko ko jox. Sëñ bi dund na ba jóge fi, neen di ba jóge fi, njaboot bi ñu ci bëri daaw ñu xam ay jëfam, ba ginnaaw bi leen koy nekk.
Relation yi ak Du jeex.
Te da ko daan nëbb.
Waaw.
Sa da ko daan nëbb bés. Saliou Ndiaye mos naa dégg muy nettali ne sëñ bi daan na jël ci 400 mbaaram yooyu di ci yàpp ay ceeb, ay dund, su koy joxe Day bàyyi bu guddi, oto yi di dem.
di ko séddale.
Su demee, maanaam du ko def bëccëg, waaye day dem ba bàyyi bu guddi mu dugg, ñu dugg ci kër yi ndànk, Di ko fa dugal.
Am naa ci firnde de.
Ndax sutura.
Baye Abdou Niang mi daan na Cheikh Ibra nee na te bokk ci ñi mujj ci mag ñi fii de. Moom saakub ceebam moom.
Abdou Niang Abdou Niang bu gébb.
Day fekkat. Loolu moom kenn nettaliwu, maa ko fekk ci biir néegam. Mu ne ma xoolal, mu joxañ ma, ma gis, mu ne ma gis nga saaku ceeb bee, mu ne ma day fekkante sëñ Modou Abdoulaye ko fi indi. Moom ma wutu ci dund bi te kooku kat Cheikh Ibra ko fi bàyyi kat juróom la defa moom ci njëriñ. Mu ne ma man de sama dund sëñ Modou Abdoulaye ko yor. Baye Abdou Niang ma wax loolu.
Sëñ Mamour. Moom de xanaa kon dañuy joxe ndaje incha Allah bis ba rek.
Bis ba, waaw.
Samedi la.
Waaye sëñ Aliou Badara, soxna maam Jaara Fall.
Waaw.
Moom soxna maam Mari moom Cheikh Abdou Lahad.
Ñoom siyaar bu baax.
Sëñ Modou Abdoulaye Ak am teraanga tey.
Ku baax, ku baax. Waaw, ku baax, ku baax.
Ñoo ngi koy ziar ci bis bi.
Ku baax, Ku baax.
koy waajal. Soxna May suñu xarit ba ci Allemagne.
Waaw, soxna May ñu ngi koy ziar.
Bay Sidi Diop boobu moom itam ak man teraanga boo fekkee Allemagne sax xam
ku baax.
Wallaay wallaay, jàmbaar dëgg Ndeysaan, ñu ngi leen di ziar bu baax.
moom it mi ngi waajal.
Waaw, xam naa kon Sant rek.
Kon Baye Malick, waaw. Waaw.
Bu baax li ñu waxoon rek. Di siyaare mboolem koo xam ni bokk na noonu yow Cheikh Ibra rek. Ni ngeen ko waxee, wax ji yegg na. Buntu kër Cheikh Ibra Fall yëpp ñu ngi leen di woo ca bés ba. Waaye di ci woo doomi sëti Cheikh Ibra Fall yëpp nag. Waaye di ci sant woo na koo xam ne bi dañoo dëkk ak moo fa ko xam ne sëñ Moo Talla Fall ñu wax sëñ Talla Yaasin ak sëñ Fallou Fall moom sëñ Modou Ablaye Fall. Waaye ñu bokk ñëpp la ko doon ci sëñ Abdou Lahad ba ci ñëpp rek. Bàyyiwuñu kenn, sëñ Modou Bousso Fall, sëñ Lamp Fall ngeen gi ne ak sëñ Lamp Fall bu ci jaaree bopp, sëñ Mamoun Fall nga xam ne noo bokk dëkk fa Daaru Fall, sëñ Jili Fall naa ko jili ki ne ñëpp rek sax, ndax xam naa li ñuy wax wolof di wax liñ ci xam lépp mën su ko wax lépp ba mu jeex. Waaye nag mbooleem ñoom noonu nga ko waxee itam, kenn ku ne yaa ngi koy def fi barab. Noonu ngeen nga ko waxee léegi, ndax màggalu maam Seynabou Ndiaye mënut a nekk ci pénc ma dong, ndegam ca diaspora ba lañ koy def, di ko def ci yeneen réew yi. Ay si Touba gee nga xam ne fa la ñëpp nekk te nekkal fa Cheikh Ibra Fall ak Sëñ Modou Abdoulaye. Kon noo ngi siyaare tey ñaan Yàlla, Yàlla nañ fi yàgg ñëw. Yéen nag di leen sant bu baax, sëñ Badara, sëñ Mamoun, di sant borom liggéey bi bu baax, waaye di sant nag suñu doom ji nu àndal bu baax a baax, ndax yar nañ ko ci ak taalibe, yar nañ ko ci lislaam, waaye yar nañ ko ci xam-xam. Yàlla na Yàlla doole ko te doole ñu barke Cheikh Ibra Fall.
Amiin. Sëñ Amdi Moodu Mbenda ngi waajal ndigal li.
Waaw.
Sëñ Amdi Moodu Mbenda.
Ndeysaan.
Buñ Kazu Rajab ba bis ba dellu si.
Waaw.
Muy àjjuma Kazu Rajab ba ca topp.
Waaw.
Maanaam lépp luy corniche bi wër Tuuba.
Waaw waaw.
Lépp lu fay xatal. Sëñ Muntaxa nee na ko dindi.
Waaw.
Daa mel ne marché Ocass.
Marché Ocass bii tam.
Waaw waaw.
Lépp luy mbedd yi, mbedd mi, tali bi.
Waaw góor.
Lu fa tege te bokkut ci marché bi. Sëñ Amdi Moodu Mbend am na ndigal ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mu deñ.
Yàlla nañ ko fekk.
Jotaat nañ ndigal itam ci sëñ Daam Sooda, mu wax ne Cheikh Mouhamadou Bachir moom sëñ Abdou Khadir waxaat na ko démb ne ko sëriñ bi nee na na jottali sëriñ bi kàmb yi. Defe naa mi ngi ci Touba.
Waaw. Ndaamaatu.
Ndaamaatu. Kàmb yooyee yooyu daa bokk ci li ñuy maasale. Kon daal sëñ maam Cheikh Baye Malick, ñu xam ne ndigal daal ñëwaat na ci ñun, ndax ndigal mosu fi jóg.
Waaw. Waaw.
Ci ndigal lañ mas di nekk.
Waaw.
Biñ fi nekkee ba tey.
Waaw.
Waaye buñ Kazu Rajab ba àjjuma ji dellu si, moom mboolem ku yaakaar Cheikh Ibra Fall, sëriñ bi nee na nga jóg ñu songu lii borom Tuuba bëgg. Sëriñ bi nag nee na mboolem barab yii Cheikh Mouhamadou Mountakha bëgg mu leer, lu fa waay am na nga ko jël.
Na nga ko jël.
Ndax bu àjjuma joojee dana jëfandikoo ndigalu borom Tuuba li de fa fekk dana la meeb yaag say bagaas.
Waaw. Waaw. Waaw.
Gaar baa ngi ne.
Ah, jeex na loolu.
Gaar ba misaal la.
Jërëjëf. Cheikh Ibrahima moo tàmbale woon Touba. Cheikh Ibrahima mujjee Touba.
Jeex na.
Loolu moom day loo xam ne lii moom ala kulli àllin ñoo xam ne ndigalal sëñ Touba day jóge kër sëñ Touba toujours, waaye di ñëw kër Cheikh Ibrahima, waaye saa bu fi ñëwee il faut que dégg ko jafe. Yal na Yàlla dimbali leen te dolli leen.
Amiin, amiin.
Jërëjëf.
Waa Ndakaaru.
Waaw.
Ndax ci njiitalu Baye Demba Faye, ndax sëñ bi da koo tabb jox ko ndombal tànk démb, moo wuutu Baye Serigne. Xam naa yan wu diis la, waaye sëñ bi nee na dana ko téel ndax Baye Serigne jàmbaaram. Ñun ñii la toftal ci ginnaawam. Muy jëwriñu sëñ Modou Ablaye fii ci Ndakaaru. Moom it ñu ngi koy woo ci bis bi, muy jàmbaar lool. Ak ñoom Aline Badara ak waa Lamina sa kuréel gi yëpp. Ñoo ngi woo gaa yëpp ñu ñëw ci bis bi. Tey ñaan suñu borom mu defal ñu ci tawféex.
Amiin, amiin.
Tawféexu sëñ Modou Ablaye Fall Ndar, Yàlla nañ ko suñu borom defal ci bis bi.
Amiin, amiin.
Jërë ngeen jëfati, sant bu baax Baye Malick, Yàlla na Yàlla fay la.
Amiin, amiin, jërëjëf.
Amiin, amiin. Di sant mbokk yi ñu doon teewlu yëpp rek, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëfati.
Mbooleem seen ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di bëggaat nag ci Baye Malick ca di la dogalaat ngant bu baax a baax, di la jégalu bu baax coono yi. Waaye nag moom maanaam yéen seenu teewaay rek day defaat dara si xolu murid yi. Saakantuma laa kàddu yi ñuy dégg si yéen. Di sant bu baax a baax, di gën a ñaanalaat Serigne Cheikh Bintou Fall mi nga xamante ne liggéey bu Rëy bi moom la ko sunu borom teg si yoxoom, mu àggale ko ni mu ko nu kawe njortam rek. Barki maam Cheikh Ibra Fall, jàmbaar la, jàmbaar la lool. Yàggul dara jébbale na fi addee gu am solo. Wax dëgg Yàlla, ak liggéey yoo xamante ni bu ñu wootee si këram maamam ju tedd ji maam Cheikh Ibrahima Fall, liggéey bu ñu wootee kër Cheikhul Khadim, kenn du ko si mën. Si liggéeyu gaar bi, mboolem njaboot waa Dar Fall gépp la mobilisé. Maanaam te li muy def yëpp nag mu ngi koy def ak waay, mu ngi koy defal waajuram yu tedd yi ci kanamam. Sëriñ Momar Talla Fall ndeysaan, sant na ko bu baax, gërëm na ko. Waaye te rakkam yi nga xamante ne ñoom la bokkal sëñ Modou Ablaye, wax dëgg Yàlla wan ànd na ak ñoom liggéeyu ba pare taxaw seen kanam ndeysaan, di wanewu yoon saa su ne. Di santaat bu baax a baax Sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye, di rakkam ju jàmbaare joojee nga xamante ni ku dem fële mu nekk ca biti réew, xam ni mu ngi fa nekkal waajuram, mu ngi fa nekkal magam yi, mu ngi fa nekkal maamam ju tedd ja maam Cheikh Ibrahima Fall, boole kaak fit ak njàmbaar si yoo xamante ni waxuma la jëriñ mbokki murit yi, waaye mu ngi jëriñ bay jëriñ étranger yi ñi nga xamante ni sax xëy na waaw moom daal la maamam nekkoon mu ngi ca loolu. Ñu ngi leen koy seereel bu wër a wër nag. Te it buñ ko seeree war nañ ko seeree, ndax dañ kaa dund ak moom. Sëñ Cheikh Fall Khady Gueye, Yàlla na ko suñu borom gën a dolli kàttan te jàppale ko bu baax a baax.
Di wax Sëriñ Assane Fall, moom sëñ Mortala Fall, moom Cheikh Chérif Assane Fall menu dëkkal fa Kawsara. Te sëriñ Mortala Fall doonoon jàmbaar ci Cheikh Ibra lool, mu dëkk ak moom. Ak sëriñ Modou Mbacke Diaw, moom itam di ko bëgg Cheikh Ibra Fall. Sëriñ Modou Mbacke Diaw di ko bëgg Cheikh Ibra Fall, di ci jëf jëf ju ña dëkk ña nekk ak moom xam nañ lan lay jëf ci kër Cheikh Ibrahima Fall. Moom itam ñu ngi koy woo ci bis bi, di ci woo ñëpp rek.
Ndeysaan, xam naa ni
Moom bisu ren bi day ala doome de. Xam nga ne sama anniversaire la tombé.
Ah, kon yow sa bisa.
Ñu ne na may jox cadeau de.
Kon sa bisa ndeysaan, waaw, mat na ko nag. Mel na ni tombé naa màggalu ngàcc, di ziar waa ngàcc. Ndeysaan, loolu danañ sëñ Massamba, di ñaan suñu borom dolli ngërëmam bu baax a baax, barke maam Cheikh
Sëñ Cheikh Daaru mi nga xam ne moo ko fi Ñu waajal ngàcc bu baax.
moo ko fi nekkal. Jërëjëf. Waaw, Baye Talla Gueye moom tàmbale na addiyam, moom màggalu maam Seynabou Ndiaye bi jàpp ngeen ni tàbbi na si.
Ñoo ngi koy ñaanal suñu borom nangoo ko.
Yàlla Dolli ko rek bu baax baax.
Sëñ Modou Baye Fall Ndawit gis nañ muy yëglu, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Sëñ Dame Sène ak mboolem ñëpp rek, soxna Rama, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Barkeb Cheikh Ibrahima ak sëñ Touba yokkoo wér, fan wu gudd lool, wërsëg bu bari, jàmm bu bari, barke sëñ Touba.
Amiin.